Waaw, ñu may nu gaaw. Kon ñu mayee déglu rek, ñu tàmbale waxtaan wi. Waxtaan wi nag, ginnaaw bi nga xamee ne njabootuk Serigne Touba gi ñoom ñëpp teew nañ ci bis bi nga xam ne moo di bisub waajal laylatul xadar, ñu tudde woon bis bi nag Serigne Souhaïbou Mbacké. Te Serigne Souhaïbou ak Soxna May, ku nekk xam na seen diggante. Yàlla boole na leen ci mbokk, waaye boole na leen tamit ay mbir, ndax Serigne Souhaïbou 5 fan ci weeru koor la gane àdduna, Soxna May it 5 fan ci weeru koor la gane àdduna. Kon loolu Yàlla boolewaat leen, ku ci nekk it sa mbir ci weeru koor mooy li gën a rëy ci sa mbir. Ku nekk xam na ne alxuraan ci weeru koor la wàcc, Serigne Souhaïbou lépp alxuraan la woon. Laylatul xadr googu tamit Serigne Souhaïbou ci la dem, waaye ci la Soxna May nekk nag di dundal guddi googu ba tey ñu agsi fii nag ñu tudde ko Serigne Souhaïbou. Njaboot ak Serigne Souhaïbou nag ñoom ñëpp, muy góor ak jigéen ak mag ak ndaw ak taalibe yi, ñoom ñëpp ñëw nañ ci ndigalal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Souhaïbou. Yaakaar naa ne fi ñu toll, ku des ca kër ga, bu la sëriñ bi gisee, yaakaar naa ne dina la mere lool, ndax ñëpp la wax ne leen dem leen ca bis ba. Moo tax ñoom ñëpp ñëw nañ. Ñoom ñëpp nag ñu yabal seen rakk ju baax ji di Cheikh Mouhamadou Lamine, di Serigne Baara mi nga xam ne moom it bis bi yaakaar naa ku nekk xam na ko ci. Kon sëriñ bi, sëriñ Modou, ñu ngi lay wax waa kër Serigne Souhaïbou ñëw nañ seen biir kër. Kon jàpp naa ne ñooy dalal seen bopp, ñooy xam fu ñuy tooge, ñooy xam na ñuy waxee. Kon sëriñ bi jox na caabi ji sëriñ Baara ne ko ñëw nga sa biir kër. Kon nag dañoo bëgg a tàmbale waxtaan wi. Bu ko defee, ni nga xam ne ni la programme bi di ubbee, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentem bi, ñaanal sëriñ Muntaxa mi nga xam ne kër gii jàpp naa ne ku fi dikk moom nga fi dikkal. Ku jógee kër sëriñ Souhaïbou bi tamit ñëw ci kër gi, sëñ Muntaxa nga jëlee, nga jógee ca kër ga ñëw ci kër gi. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal ndaw yi nga xam ne ñëw nañ, di ñaani tamit lépp lu fi ruuse ci kàddu Yàlla na doon ay njariñ yoo xam ne dana fekk sëriñ Souhaïbou ak soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadim. Doy na sëkk li ma wax léegi, ñoom ñaar Yàlla boole na leen, ku ci nekk 5 fan ci weeru koor nga gane àdduna. Loolu nag du asaar. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jigéen ñi tamit xam naa dinañ jël liste bi, buñ ca àggee, buñ ko war a présenté, dinañ présenté ñëpp. Waaye doy na sëkk, soxna Fat Ja mi ngi nii, muy soxna maam Faati, ñëw ànd ak njaboot gi ñoom ñëpp. Kon sëriñ Seex moom sëriñ Aliou mi nga xam ne bis bii bu fekkoon ñëpp ñëw na te ñëwunu di faaw ñu laajte ko, ndax bis bi bisama moom it mu bisoo ko, fonk ko lool, amul fenn fu mu koy fekk lu dut fii. Te jàpp naa ne soxna May bég na lool tey. Moom mii nettali na ne bi fi soxna May jógee, ay ndabam yu delloo na ko, yóbbu ko wala mu defaloon ko ci teraanga. Kon sëñ Seex, yaa ngi ci sa bis bi, jàpp naa ne ku fi ñëw da lay jàppale. Yàlla na la suñu borom guddal sa fan, wéral sa yaram. Sëñ Seexuna Abdu Wuddoot mii mooy def waxtaan wi. Waxtaan wi nag ñëpp war a toog seet fekke ko, ndax sëñ Seexuna li muy wax ak li muy dund benn la. 11 heures lan ko waxoon ne ko nga ñëw, 11 heures fekk na ko ci kër gi. Kon nag jàpp naa ne ku dëggoo noonu ci jëfam, ku déglu waxam di nga gis wax ju dëggu. Kon sëñ Seex, dañ lay jox kàddu gi rek ñu daal tàmbali waxtaan wi. Bu ko defee, bu noppee, kàddu yi ci war a tege, sëñ bi dina ko wax. Sëñ Seex Abdou mi nga xam ne moo yore organisation bi, moom tamit lépp lu fi rafet mooma, moom la sëriñ Modou jël liggéey bépp teg ko ci loxoom. Ñu ngi ñaan Yàlla kàttanal ko te wéral ko ba lépp luñ ci bëgg suñu borom defal leen ko ci barkeb sëriñ Touba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخدمه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين.
Sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant suñu yaakaar tey ak ëllëg di Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di fàttaliku ci bis bu tedd bii ñu jëm muy laylatul qadr, xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amri, salaamun hiya xatta matla'il fajr. Sunu maam soxna Maymuna bintu Xaadimu Rasul daan ko amal, te mel ne bis la boo xam ne ni mu nekke woon fi moom rek la mas a nekke noonu, ca na mu mel ak la mu doon ne ci Xaadimu Rasul. Muy bis bu mu fonkoon lool. Sëñ Saliou, wax nga dëgg, soxna si ci boppam dafa doon toppatoo njabootu Sëriñ Tuubaa gi, fenn fu ne mu yóbbu fa teraanga, mujj mu jënd oto bu bees taq ngir loolu. Booba maa ngi dëkk man ci wetu Sonatel. Bool boobee mu ma mujj defal soxna Astu la yónni muy wër kër bokk yi di leen jox aw ñam. Bi mu fi jógee ma wax ko soxna si, soxna Bali, mu ne ma mën nga koo barkeeloo. Tey jii ba lu jiitu may ñëw fii ci laa xewlu, maanaam moom laa def ca la ma xewloo, ca laa ko def ngir fàttaliku ko. Mu doon nit ku baax, la waajuram wu tedd wa Xaadimu Rasuul nekke woon, mu nekk ca lool, di ca jàmbaar lool. Ñëw naa fii fekk ko fi, mu ne ma sëñ Saliou léegi la fi jóge, waxtaan nañ sax ba tudd la, ñu ne yaay sunu péete. Loolu lu ko dàq amul ci Sénégal. Kon noo ngi ziar bu baax sëñ Modou Mahfous, di ziar sëñ Cheikh Abdou, ñi nga xam ne ñoo perpétuer, ñoo koy wéyal bu baax a baax a baax. Suñu xel dem ci soxna su tedd sa soxna Bali, di ñaan Yàlla yóbbu xare ko àjjana, yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe. Di nuyu soxna Bali Mbàkke, di nuyu bokk yi fi nekk, ñi nga xam ne ñoo jógee ca Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Cheikh Say, ca waa kër Sëñ Souhaïbou bu ñëw teew fi te ñu tuddee ko bis bi. Mu doon doomi Sëñ Tuubaa joo xam ne defe naa ne sëñ Seexuna dana ci ñëw ci waxtaan wi ci wàll googu, ndax thème bi ñu ngi ko tuddee la Mouridia entre constance et variable, noonu lañ ko tuddee. Loolu sëñ Seexuna xereñ na ci wàll googu, danañ ci dellusiwaat incha allah. Ñuy sant képp ku fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ziar bu baax sëñ Modou Mahfous ci ak sëñ Cheikh Abdou ni ma ko waxee ci ak soxna Astu ci wéyal gi nga xam ne njaboot gi wéyal nañu la soxna si daan def, yokk ko. Ku fi ñëw xam ne bu doon benn yóbbu nañ ko ci junni te xolam sedd na. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi leen ci sant bu baax ci wàllu googu, di sant képp koo xam ne bu weer wi teroo, te loolu moo am, bu teroo rek xel yépp dañuy dellu ci sunu maam jooju tedd jooju di soxna Maymuna Mbàkke. Kon guddi la goo xam ne mi ngi ñëw, alhamdulilahi rabbil alamin. Na ma ko daan waxee rek ak Cheikh Abdou mi, sëñ Cheikh Abdou, dem leen fekki sëñ Modou Mahfous, bu ngeen demee lu fa ne na ngeen ko séddalee ba mu jeex. Loola daan wax na jeex, te bu Yàlla xam ne bu ñëwee du xaaj sax, ndax wane ngeen loola tey jii. Waaw, bi ma nekkee ci kaw sama xel ci lool rek la nekkoon, daan wax na ngeen joxe lépp, Waaye tey lii fi nekk itam jeexul. Kon nag la Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, soxna si daan ko doxal, ngeen fexe ba egsil ko fii, sàmm ngeen, wax dëgg Yàlla, ndigal loola, roy ngeen ca, màggal ngeen ko ba wóor na ma ne bu Sëriñ Tuubaa dellu si woon, dana leen ne waaw leen góor, te loolu rek moo ci am solo. Kon alhamdulilahi rabbil alamina. Xam naa tey waxtaan wi duñu mën a gudd noonu torop, ndax dafa xaw a guddi, te sëñ Cheikhouna dafa war a traité thème bi nga xam ne moom lañ wax léegi. Yaakaar naa ne danañ fi waxtaan, ndax moom yàgg na koo def. Kenn ku ne xam na liggéey bi muy def ci yoonu murit, moom sëñ Cheikhouna, te da ko jàng di ko jàngale. Ni nga ko waxee léegi, li muy woote da koy pratiquer, dafay def application pratique. Loolu du ci am naa rendez-vous ñëw ci loolu, wax nga dëgg sax, waaye dafa weesu loolu, ndax lépp loo xam ne nit ki da koy def, Sëñ Tuubaa da ko daan def di ko digle, muy nañu koy diglee, xam na ko, jàng na ko, te sunu Borom bala nga ko mën a jaamu da nga koo xam. Waaw, loola na ko sëriñ bi bëggee, sunu Borom diglee ko ni Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyil nu ko, noonu la koy jëfe. Da bokk ci ñi gën a xereñ ci borom xam-xamu Sénégal, ndax thème bi, bi ma ko gisee, ñu def la Mouridia entre constance et variable, dama ko ne lii dey presque 1000 livre mënees na ko cee bind, ndax nu la neex mën nga ko interpréter, nu la neex rek, dafa souple, lu am solo la thème bi ki doon bind loolu, te moom yàgg na koo traité. Day mel ne constance bi Xadimu Rasul moo ko def. Karamati xattu yadi. Waaw, nekk fi, amal fi li fi ne, bind bàyyi fi, wax ñu dégg, mu sos yoon wi, jaarale ko foo xam ne dana dem ba mën a yor jamono ci lu wér. Bu ko defee ñeneen ñi, doomam yi mu fi bàyyi, ñi fi jaar ñëpp, kenn ku ne roy ca loola. Loola mën na nekk variable yi, kenn ku ne di ca roy ca nam ko daan defe, nam ko bëggee, góor ak jigéen doxal loola ba lu toll ne Touba nekk Sénégal, lu mus am fenn am fi, moo di dëkk boo xam ne biñ ko sosee ci 100 at lay toll ca réew ma, mu nekk deuxième capitale réew ma. Ba pare l'islam tax ñu sos ko. Loolu yaakaar naa ne ku ko doon wër ci àddina, du bari. Kon ñooñu itam mën nañu nekk ne wax ne ci variable yi lañu woon. Waaw, loolu la. Kon dafay mel ne ay arkaan la, moo di arkaan yi ñu sukkandikoo ci lislaam, moo di iman, islaam, ihsaan ak adabul mardiya. Yooyu mooy arkaan yi. Dafay ànd ak nag constant kii bi, lu mu tuddati, variable yi, moo di tarbiya, xidma ak kasful halal. Yu jëkk yi nag du soppiku, maanaam day xaw a mel ne loo xam ne dañ ko fixé, waaye nag ci domaine application bi dafay varier, dafay soppiku, ndax jamono dafa am nu muy tëddee noo xam ne ni nga daan doxalee daawaati jéeg wala ci ay at ci gannaaw, day am noo xam ne mënees na koo doxale waat saa yu ñëwee. Bu ko defee mu gën koo bijji, jëmee ko ci lu gën a sell, jëmee ko ci cell ga sax ma nga fa, waaye Doxale ko neneen noo xam ne dara du wàññiku ca base ba. Waaw, loolu xam naa ne sëñ Cheikhouna moo nu ko gën a xam, dana ci ñëw incha allahu. Bu ko defee muy tawaalif yi, usus yi ak mabaadi yi. Waaw, loolu kon xam naa ne ñu gën a santaat rek ci kóllëre gi ngeen am ba at mu ne ma ñëw teew fi jël kàddu ca ba fi soxna si nekkee nañ ko daan defee. Loolu alhamdulilahi rabbil alamina, maa ngi leen ci sant bu baax, di ñaan ci darajay soxna si ñu yàgg koo fekke, ngeen yàgg koo def, ñu yàgg leen fee fekk di ko def. Ñu leen di sant bu baax a baax a baax ci jëf ji, wax dëgg Yàlla, leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di ñaan njaboot gi sunu borom di ko gën a barkeel bi jaahi seydul wujud, te Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon li ñuy gën a may rek mooy ak déglu ak teewlu. Bu ko defee rek waxtaan yi ñu jox leen ko noonu incha allah rabbi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp te ci jiital kilifa yi, di rek dugg ci waxtaan wi ne ko sëñ Cheikh waxe, mi ngi jëm ci yoonu murit. Lan moo ci lu mënta soppiku, lu wërta soppiku, ak lan moo ci lu mën a soppiku. Kon buñ nee lu wërta soppiku mooy loo xam ne moom jamono du soppiku bañ ne lii jaratu ko, lii daal mën nañ ko ci génne, jaratu ko. Béréb itam du soppiku bañ ne lii jaratu ko. Ñu nekk béréb sàngam du tax ñu ne ah lii daal dëppoot ak béréb sàngam kon nag jaratu ko, wala li dëppoot ak jamono ji kon nag jaratu ko. Loo xam ne loola mënu caa am, moom la ñuy tuddee lu munta soppiku, lu wërta soppiku. Li mën a soppiku nag mooy loo xam ne jamono dana tax soppiku ga gën, jamono dana tax soppiku ga gën, béréb dana tax itam soppiku ga gën. Loolu mooy wane ne kon mën naa am ci béréb sàngam ñu koy doxale nii, beneen béréb ñu koy doxale neneen. Mën naa am jamono sàngam ñu koy doxale nii, jeneen jamono ñu koy doxale neneen. Loolu am na ci murit gi, lu dul soppiku am na ci, luy soppiku itam am na ci. Te ci lu nekk la am itam dëgg-dëgg, bu ñu ko seetloo, lu nekk am na loo xam ne moo ko jëmmal dëgg-dëgg, moo ko ràññale, moo ko xàjjaleeg leneen lu dul moom. Loola lu dul soppiku lay doon. Am nag yu ca bokk yoo xam ne ca lañ bokk, waaye bu ca lu ca nekkutoon tam du tee moom mu doon lim doon, du tee mu doon ko. Loolu nag xam ko day lu am solo ci mbir mu mën di doon, xàmmee ko, xàmmee la nga xam ne mënu caa ñàkk, munta soppiku, ak la nga xam ne ca la bokk waaye nag mën naa soppiku. Ak soppikoom du tax mu yàq dara, mën naa am sax day defar, day defar soppiku ko sax mën naa am day defar. Rawatina bu ñu xamee ne sëñ bu mag bi wooteem bii mu doon woote jagleelu ko rek ñi mu bokkaloon jamono. Kon ñi mu bokkaloon jamono ak ñi ñëw ëllëg, du rek ñi mu bokkaloon fu mu nekk. Ñi mu bokkaloon fu mu nekk muy fii ci Bawol ak Sénégal ak ñi nekk fépp ci àddina si. Li mu andi kon àddina sépp la ko andil, jamono yépp la ko andil itam. Lu mel noona nag mënu ca ñàkk loo xam ne jamono sàngam mën nañ koo doxale ni, jamono sàngam ñu doxale ko nii, béréb sàngam mën nañ ko doxale nii, béréb sàngam ñu doxale ko nii. Waaye dana ci am lool nag moom Jamono yépp ak béréb yépp noonu lay demee. Buñ ko xàjjalewut ci lu mën di doon rek, buñ xàjjalewut ñaar yooyu, xàmmee li munta soppiku ñu bañ koo jéem a soppi, xàmmee li mën a soppiku itam ba bu laajee soppi ñu soppi ko. Buñ defut loolu, buñ jàppee ne dara warta soppiku, loolu moom gàllankoor lay jur. Ndax lu war a soppiku, buñ demee ba war a soppiku, soppiwuñ ko rek, ab tënk lay doon, ab tënk lay doon, ak taxaw lay doon, ak tëju lay doon. Ndax jamono day dox, béréb bi dañoo wuute. Am na yooyu bu demee béréb sàngam wala jamono sàngam, soppi ga mooy gën, mooy tax mu mën a wéy. Buñ nee duñ soppi dara nag, dana waral kon tëju googu ak taxaw googu. Waaye buñ newoon tam lépp la ñuy soppi, buñ ne lépp la ñuy soppi moom, buñ soppee lu ñu warta soppi, day mujj kon loola nekkatu fi. Bu dee murit gi, li ci munta soppiku, buñ ko soppee, day mujj kon du nekkati murit gi, leneen lay doon. Meneen mbir mu mën doon tam noonu la, la nga xam ne moo ko jëmmal dëgg-dëgg, buñ ko soppee rek kon loola nekkatu fa, leneen la. Moo tax xàmmee ñaar yi ba liñ warta soppi ñu bañ caa jéem a soppi, liñ mën a soppi tam saabu soppi gënee ñu soppi ko. Loolu mooy tax ñuy mën a ànd ak jamono te doon liñ doon, mën a ànd ak jamono te doon liñ doon. Moo tax lu mel noonu jar di settantal, jar di waxtaane. Buñ duggee nag ci murit gi, yan ñoo ci yi munta soppiku? Dañu naan murit gi daal mën nañ ne am na ay reen, am nay reen muy ay fondement, am nay keno, am na lu ñu ma tudde ay cëslaay, ay principe. Ñett yooyu yëpp am na ci. Ñett yooyu nag, li doon na reen yi, sëñ bu mag bi ci boppam moo ko waxal boppam. Gouverneur général mas na koy laaj ay laaj yu bari yu aju ci yoon wi, ab wooteem daal. Waaye bi mu ko laajee, moom sax da ko laaj ku ko sos la ko laaj, ku sos yoon wi la ko laaj. Waaye sëñ bi tontuwu ko loolu, da ko tontu lan mooy reeni yoon wi, lan mooy reen yi la ko tontu. Dana ko reen yi ñooy gëm Yàlla, gëm Yàlla gu ñuy jële ci xam-xamu tawxiid, ak topp Yàlla gu ñuy jële ci xam-xamu fiq, ak rafetal gu ñuy jële ci xam-xamu tasawuf. Kon ñett yooyu la tudde reeni yoon wi wala fondement yoon wi. Kon ñett yooyu ñoom muy kon lépp lu jëm ci gëm, lépp lu jëm ci topp Yàlla, lépp lu jëm ci rafetal jëf yi ak rafetal xol yi, lu ci jëm loola reen la. Reen nag soppi mënu caa jëm. Ku am garab léeg-léeg mën naa ki defar car yi, dagg dara yokk yu mel noonu, mën na koo def te du tee mu am garab ba léegi. Waaye bu daggee reen nag moom, garab du fa nekkati. Kon mooy reen moom doonut luy soppiku, doonut luy soppiku. Te ñett yooyu ay reen lañ. Te ñett yooyu itam ñooy yi ñuy tudde xaaji diine. Diine ji ñetti xaaj yooyu la am. Sëñ bi ci ay téereem buy jàngale noonu la koy jàngalee. Tasawudu sigaar noonu la ko tërale, tasawudu subaan noonu la ko tërale, ñetti xaaj yooyu. Kon ñetti xaaj yooyu ñooy diine lislaam rek. Kon mooy reen yi, mooy jëmmi diine yi ci boppam. Sëñ Muntaxa waxoon na ko fi ci ginnaaw ne bala ñoo yittewoo tariixa, dañuy yittewoo diine ba noppi. Bala ñoo bokk ci tariixa, dañuy doon ay jullit ba noppi. Kon loolu mooy reen bi. Kon lépp loo xam ne day nuru soppi dara ci loolu wala woyofal ci dara rek, boobaa kon moom kay def loola lam nekk doonut yoonu sëñ bi.
Yoonu sëñ bi moom lenn lu woyofal reen yooyu bokku ci, ndax ku woyofal ab reen rek yaa nga woyofal mbir ma ci boppam. Kon reen yooyu ñoom soppiku du ci jëm ci genn anam, ci genn anam. Niñ ko jàngalee rek ci ñetti xam-xam yooyu mu wax, noona lañ koy jëfee: wàllu ngëm, wàllu topp Yàlla ak wàllu rafetal, rafetal jëf yi ak rafetal jikko yi ak rafetal xol yi. Loolu mooy reen yi. Li ci topp mooy ponk yi. Ponk mooy lu mel ne poto yi nii. Poto it ku ne xam na ne am na solo cib tabax, am na solo cib tabax. Fondement am na ci solo, moo ëpp solo, waaye poto itam bu jàllee am nañ solo ñoom it cib tabax. Poto yi nag, jëmmi poto am moom du soppiku, poto munta ñàkk a am. Kon poto yi jëmmi seen jëmm ci boppam nekk fi moom munta ñàkk, waaye nu ñuy mel nag ak nu ñu koy doxaleeg yooyu moom mën naa soppiku. Fii nii jamono mënoon naa ñëw ñu gën a yokk poto bi wala ñu wàññi ko. Léeg-léeg dana am tabax yoo xam ne ko tabaxoon bu yàgg, xëy na dem ba jamono soppiku ñu wàññi poto yi wala ñu yokk ci poto fenn wala yu mel noonu. Waaye jëmmi poto moom day am, waaye nag am na luñ ca mën a soppi, am na luñ ca mën a soppi. Poto yi wala keno yi moom it sëñ bee ko waxal boppam. Sëñ bi moo waxal boppam ci béréb yu wuute ne wooteem bi ñetti keno la am. Kon day mel ne ñetti fondement la am, waaye ñetti keno itam la am. Ñetti keno yi moom da koy tudde xam-xam bu am njariñ, xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax akub yar. Ñett yooyu ñooy keno yi yoonu murit. Sëñ bi wax ko ci béréb yu wuute wuute. Wax na itam ci ñett yooyu la nit di mën a amee lam bëgg, ci ñett yooyu, boole ñett yooyu: xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax akub yar. Am na fu muy waxe ne ñett yooyu ñoo lay mën a jox ak mat, ak mat. Waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibukal kamala. Ne nag ñett yooyu ko am lum ci manqué te bëggu ko, bëggu ko may wutu ko, kooka tooñ na boppam. Man lam yaxuz min hadihi shay'an wa lam yuhibbaha fa innahu nafsa zalam. Béréb yu bari la waxe lu mel noonu. Wax na ne ñett yooyu ci la nit ñi di rawantee, waaye duñu rawantee ci askan, ci wàllu baay wala ci wàllu yaay. Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi liman qad i'tala min jihati al ansaabi ummin wa abi fa fihi majtahid ma ta'addubi. Kon ñetti keno yooyu ñooy kenoy yoonu murit. Mënuñoo ñàkk. Yoonu murit xam-xam bu am njariñ mënu cee génn, bu ci génnee du nekkat yoonu murit. Yoonu murit jëf ju baax mënu cee génn, bu ci génnee du nekkat yoonu murit. Yoonu murit ab yar ak i teggin mënu cee génn, bu ci génnee du nekkat yoonu murit. Kon jëmmi keno yi ñoom seenu nekk fi munta ñàkk, kenn du leen fi jële. Waaye nag buñ demee ba àgg ci lu mën a soppiku, danañ xam ne am na ci lu mën a soppiku. Du seen jëmmu du soppiku, waaye anam yañ leen di doxale mën naa am lu ci soppiku bu ko jamono laajee wala béréb laaj ko. Loolu mooy keno yi. Am lu ñuy tudde ay cëslaay. Ay cëslaay duñu ay reen, duñu ay keno, waaye ay cëslaay lañ, mooy dañoo takkook yoon wi, takkoo goo xam ne moom it àggut ci nekk keno wala reen, waaye nag takkoo nañu ak moom ba moom it mënuñoo tàggoo ak moom. Yooyu mën nañ cee tudd yar, yar ab yar ni yar nit.
Yar nit bokkut ak ab yar ak i teggin, waaye yar nit ci boppam. Ak li ñuy tudde xidma. Xidma mooy di defal ñeneen ngir Yàlla, di defal ñeneen wala keneen ngir Yàlla. Ak li ñuy tudde kasbul xalaal nag, muy fàggu lu lew, fàggu lu lew. Yett yi itam mënuñoo ñàkk ci yoonu murit. Yar mooy di yar nit ñi ak di liggéeyal nit ñi ak di fàggu lu lew, mooy liggéeyal sa bopp, liggéey liggéey boo xam ne danga ci amee lu lew loo mën a suturloo, man cee yore sag njaboot. Ñett yooyu kon du ñàkk, ay cëslaay lañ yoo xam ne duñ ñàkk ci yoonu murit. Bu ci ñàkkee rek kon leneen lay doon. Waaye moom itam buñ demee ci kanam danañ xam ne am na ci yooyu, am na ca lu mën a soppiku, ndax ca anam yañ koy, anam ya muy amee soppiku mën na caa am bu ko jamono laajee wala béréb laaj ko. Ndax soppiku benn ci ñaar yooyu moo koy waral. Jamono mooy waral ñu mën a soppi dara wala ñu war a soppi dara, wala béréb laaj ñu mën a soppi dara wala ñu war a soppi dara. Kon yooyu mënees naa wax ne ñoom seen jëmm moom lenn du ci soppiku, mooy lenn waru cee ñàkk ci reen yi ak ponk yi ak cëslaay yi. Yi mën a soppiku nag ñu am yuñ ci tudd moom it, ci yooyu la ñuy dellu ba tey rek. Lu ci dul reen yi, reen yi moom soppiku du ci am ci genn anam moom, muy imaan, islaam, ihsaan, yooyu moom soppiku du ci amee ci genn anam. Liñ ko jàngalee ci téere yi rek lañ koy jëfe. Ki nekk Touba, ki nekk Paris, ki nekk Hong Kong, ki doon dund 1900, ki doon dund 2000, ki doon dund ca kanam 2050, ñoom ñëpp amul lenn lu ci soppi. Bu dee nag keno yi, nee na seen jëmm du soppiku, mais dañ fiy nekk, waaye anam ya nag mën naa soppiku, am na ci lu mën a soppiku. Ci misaal, bu dee jëf ju baax moom, jëf ju baax moom dañoo bari, kenn mënu koo takk, kenn mënu koo takk. Waaye jëf ju baax li ñuy tudde jaamu Yàlla ca la bokk, loolu amul luy soppiku moom, ndax day dugg ci ñett yi ñu waxoon, day dugg ci reen yi ñu waxoon, fondement yi. Waaye jeneen jëf ju baax ju mu mën doon yu bari moom mën nañoo, nañ koy defe mën naa soppiku, nañ koy defee mën naa soppiku. Waaye ci xam-xam bu am njariñ, xam-xam bu am njariñ mënta ñàkk. Waaye lan mooy xam-xam bu am njariñ? Loolu moom jamono mën na ko soppi, béréb mën na ko soppi. Mooy jamono sàngam mën nañoo jàppe xam-xam sàngam ne amul njariñ, te fekk amu ko ci jamono jooju. Waaye ñu dem ba jamono sàngam mu mujj am njariñ, wala safaan bi, mu amoon njariñ jamono, dem ba jamono sàngam amatul njariñ, wala mu am njariñ ci béréb sàngam, beneen béréb amu fa njariñ. Loolu mën naa nekk jëmmi xam-xam ci boppam. Ndax sëñ bi buy ni muy waxee, waxut xam-xam rek yem ci, waaye daf ne xam-xam bu am njariñ, bu am njariñ. Te bi mu koy wax it dafa jiital li ñuy tudde xam-xami diine. Xam-xami diine mooy ñett yam waxoon fële, ñett yi jàngale reen yi, fondement yi, muy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Waaye bi mu leen tuddee dane nag ak bépp xam-xam bu am njariñ. Hada wa xayrul ilmi yaa zawil uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kullu ilmin bi manafia yafi. Bi mu tuddee ñett yooyu da cee teg nag ak bépp xam-xam bu am njariñ. Kon li ñuy tuddee xam-xamu diine moo ci jiitu, waaye du moom rek.
Mooy lépp lu am njariñ, luy mën a jariñ nit ki ci ak dundam, xam-xam boobee xam-xam bu mu digle ñu koy sàkku la, xam-xam bu baax la bu mu digle ñu koy sàkku. Loolu nag, ni ñu waxee ne mën naa am jamono am xam-xam boo xam ne jamono jooja doonul xam-xam bu baax, waaye jamono mën naa ñëw mu doon bu baax, ndax mën naa am la ca nekkoon ba tax baaxutoon dañ na ca, dañ na ci. Loolu mën nañ cee dugal ci gëstu nii rek, ci gëstu ak laajte, mën nañoo wax lu mel ne liñ naan école tubaab, école tubaab wala jàng tubaab, li ñuy tudde jàng tubaab. Nit ñi koy tudde, waaye dëgg-dëgg du jàng tubaab, waaye jànge tubaab la, wala jàng ci tubaab. Waaye li ñuy jàng du tubaab, du tubaab, du tubaab rek. Tubaab yaa ci gën a néew, li ci des ay xam-xam la, waaye nag làkku tubaab lañ koy jàngee rek, ñu naan nag jàng tubaab. Waaye li ñu daan tudde jàng tubaab wala école tubaab, ku ne xam na ne murit gi yàgg nañ cee teey, yàgg nañ cee teey, yàgg nañ cee ñàkk sawar, yàgg nañ cee ñàkk sóobu. Te day dellu ci ni sëñ bi bañe woon ku jeexitalu ci tubaab, ku jeexitalu ci tubaab da ko bañoon. Jamonoom nag ak ginnaaw bi sax ba bu yàggut xëy na jàng tubaab ba noppi mucc, mucc ca lañ cay ragal daa yombutoon, yombutoon, ndax dañ ko ciy dugalaale. Biñ fi nekkee ñoom, liñ doon jàngal nit ñi dañ ciy dugalaale luy tax ñu naw leen, fonk leen, bëgg leen. Te koo xam ne bokku leen diine, bokku leen aada, bokku leen cosaan, bokku leen yooyu yépp, boo ko nawee, bëgg ko, mën nga koo roy ca la nga xam ne waru ko caa roy. Moo tax sawaruñu woon ci jàng tubaab, ndax jamono yooyu noonu la meloon. Ba ginnaaw bi itam loolu desoon na ci, bi tubaab bi demee itam teewut loolu desoon ci. Kon jamono yooyu yépp moom teeyoon ak ñàkk sóobu ak ñàkk sawar amoon na lu ko waral, lu yenu maanaa. Moo tax jamono jooju buñ ko jàppee woon xam-xam bu amul njariñ wala bu baaxut, yanu woon na maanaa ca jamono yooyu. Waaye buñ demee ba lañ ca doon ragal amatu ci, lañ ca doon ragal bu ci amatut, boobaa ndax dañ koy tudde ba léegi xam-xam bu amul njariñ? Ndax moom xam-xam ma nga ca. Tubaab làkk wi rek lañuy jëfandikoo ngir jàng ay xam-xam, waaye nag daa am lu ca daan àndaale loo xam ne bëgguñ ko. Waaye bu ñu demee ba nit ki mën a am xam-xam boobu te la cay àndaale mu mucc ci, ndax boobaa du doon luñ sañ a nangu? Loolu ñu ngi koy laaj tey 2026, waaye 1912 boobu ak léegi téeméeri at ak ñaata? Fukk ak nangam, 14. 1912 sëñ Mbàkke Buso tontu woon na ci, sëñ bi nangu tontu loola. Mooy tubaab bi sàkk woon na ci sëñ bi njaboot gi ñu yebal leen ñu jàng ci seen école yi, école tubaab. 1912 sëñ bi diisoo ceeg ñum daan fal diisoo ci yu mel noonu. Ñu ne sëñ Mbàkke Buso moo ne ko bu fekkee de dañuy ñëw ci suñ biir def fa école bi, nga xam ne suñuy doom bu ñu xëyee dem jàngi, buñ delsee ci ñun lañuy delsi, ñu mën a def ci ñoom yar biñ bëgg, buñ fa demee jël fa xam-xam, bu ñëwee nun def ci sunub yar, boobaa du aay, du aay. Sëñ bi ànd ci nangul leen ko, ñu def école Mbàkke gi 1912. Kilifa yebal fa ay njaboot, kilifa yebal fa ay njaboot, am ñu yebal seen doom bopp, am ñu yebal seeni taalibe. 1912 sëñ bi dee door a nekk njaareem booba rek. Kon day man li ñuy laaj, li may laaj tey man, sëñ Mbàkke Buso tontoon na ci téeméer at ak nangam ci ginnaaw, sëñ bi ànd ci ak moom. Kon Mooy dëgg-dëgg kon buñ bañee njàngum tubaab, mooy lu ca nekkoon luñ bëggut moo tax. Te jamono jooja jël xam-xam bi ba noppi mucc ca la ca des dafa yombutoon. La ca des mooy gisiin àddina yaag aada jaag yooya ak xalaat yaag yu mel noonu, mucc ca daa yombutoon. Waaye léegi ku nekk xam na ne nit ñaa ngi jàng tubaab te duñ jël dara ci ñoom ci yooya, duñ jël dara, ndax kon dañuy jàppe jàng tubaab nañ ko jàppe woon booba rek. Loolu jamono la. Kon jamono mën naa tax taxawaay bi soppiku, mën naa tax sa taxawaay bi soppiku. Bu toon jamono, béréb itam mën na ko waral, béréb mën na ko waral, ndax lu xas bon moom nga xam dafa bon, fépp lay bone. Waaye bu fekkee nag daraa tax mu bon, bu amee beneen béréb boo xam ne ma nga fa waaye dara jooju àndu ca, kon du bon. Kon mooy ci misaal laa joxe rek ci wàllum jàng, li ñuy tudde jàng tubaab, ndax buñ ko nattee ci nattuwaay yu ñuy wax, ndax du doon lool jamono sàngam mën nañ koo ragal, jamono ñëw duñ ko ragalati, ndax la ci nekkoon bañ ko ragal nekkatu ci. Loolu foog naa lu jara kii la. Ci misaal ci wàllu yar ak teggin, gis nga sëñ bi ñetti ponk yooyu bu ci ne da koy melal, du ko wax rek yem ci, waaye danaan xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax, yar ak teggin yuñ gërëm. Ndax nit mën naa jàppe dara ab yar te fekk du yar buñ gërëm, mën na ko jàppee teggin te fekk du teggin yuñ gërëm. Yañ gërëm nag moo ko tax di wax, yar ak teggin yuñ gërëm. Yar ak teggin munta ñàkk, kon lu fi dul jóg la, kon jëmmi ji du soppi, waaye niñ koy feeñale nag, niñ koy feeñale moom mën naa soppi. Jamono mën naa waral mu soppiku, béréb itam mën naa waral mu soppiku. Ci biir yar dañ ci joxe misaal rek, muy worma. Worma ci ab yar la bokk. Wormaal nit, wormaal ñépp, ak worma juñ jagleel tam ñenn, ñenn ñu jagleel leen worma ngir lu nekk ci ñoom wala lu nekk ci kuñ leen di xoole, mën naa tax ñu jagleel leen worma, ak worma ju ñuy jox ñépp moom. Loolu lépp ci biir yar la dugg ak teggin. Anam yi ñu koy wonee nag, anam yi du caagoon dañ naan genn anam gii rek moo koy wone. Ku def lii rek wane worma, wormaal na, wormaa ngi ci moom. Ku ko defut worma nekkul ci moom. Ku ko def wormaal na diw, ku ko defut wormaalul diw. Loolu moom luñ mën a xool la. Anam yi ñuy wone worma, te anam yooyu lu ci bari nun noo ko sàkkal suñ bopp. Du ne sëñ bee ko digle. Anam yi ñuy wone worma yu ci bari du ne sëñ bee ko digle, waaye nun noo ko sàkkal suñ bopp. Loolu rek doyoon na kon ci ñu xam ne du loo xam ne mënut a ñàkk ci béréb bu ne ak jamono ju ne. Ginnaaw sëñ bi nga xam ne moo fi andi yoon wi moom du moo ko digle, loolu rek doyoon na ci ñoo xam ne kon du doon lu munta ñàkk ci béréb bu mën di doon ak jamono ju mën doon. Waaye mën nañ koo jëfandikoo béréb sàngam te duñ ko jëfandikoo béréb sàngam, wala jamono sàngam te duñ ko jëfandikoo béréb jamono sàngam, wala sax diw di ko jëfandikoo te diw du ko jëfandikoo, te du tax ka ko jëfandikoo wut ñu ne daa ñàkke worma, ndax anam gu ñuy feeñal worma la rek, waaye du moom mooy worma ci bopp, du mooy worma ci boppam. Worma ci boppam moom moo ëmb anam yi ñu koy feeñale yépp. Lu mel ne lii nga xam ne daanaka ràññeel na murid yi mooy sujjóot, li ñuy wax sujjóot. Sujjóot lu ñuy feeñale worma la, lu ñuy feeñale worma la. Sëñ bi diglewu ko, Noo ko defal suñu bopp di ci feeñal war ma. Sañ nan ko, sañ nan ko. Waaye ndax dañ naan ku ko deful rek daa warmaal, daa amewut war ma, wala dañ naan dañ ko war di def jamono ju mën di doon ak béréb bu mën doon, ba bu ñu yóbboon njàngaleem sëñ bi Siin it ni Siin waaye dañoo war di sujjóot, bu ñu sujjóotu duñu ay murit. Ndax noonu la war a demee? Ana mu feeñal war ma la, ku ko xam xam na ko, boo ko bëggee def def ko. Waaye ku ko xamul nag waruñ ko cee gaa. Ki ko xam sax te defu ko it firiwut ñàkkee war ma. Waaye moom daal anam gii nga wone war ma moom du ko ci wone moom, waaye firiwut ni war ma niwul ci moom. Yooyu yu jar di xaaj tàqale la, xam ne kon loolu du lu munta ñàkk, luñ sañ la waaye du lu munta ñàkk. Luñ sañ nag yow mi ko def sañ nga ko, waaye ki ko def itam sañ na ko bañ a def, ndax sañ loolu lay firi. Sañ mooy bu la neexee def, bu la neexee bañ a def, te du yàq dara. Yow mi ko sañ ba def ko, ku ko def itam sañ na ko bañ a def, te warut a tax nga jàpp dara ne ëppale nga ko ci murit gi, ndax du lenn ci yooyu ñu waxoon, du reen, du ponk, waaye anam gu ñuy wonee ponk la. Ponk bi mooy yar ak teggin. Loolu nag war ma ne ci biir war ma nag anam yi ñu koy wonee sujjóot bokk ci. Lu mel ne summi ay dàll, summi ay dàll, summi ay dàll itam foofu lay dugg rek, nu ñuy wonee war ma la. Am na koo xam ne ni muy wonee war ma daal, war ma béréb sàngam, béréb mooy am na foo xam ne bu fa àggee day summi dàllam, sañ na ko, sañ na ko, waaye sañ gi mu ko sañit moo tax ba keneen tam sañ koo bañ a def, ndax sañ-sañ bi mu am moom ba sañ koo def, moom la keneen am itam ba sañ koo bañ a def, te bu ko defut du wane ne daa amut war ma, waaye da ko feeñalewut ni mu koy feeñale moom rek. Toog ci suuf, toog ci suuf, toog ci suuf, foofu lay dugg rek, moom it anam mu feeñal war ma la. Waaye ki nga warmaal toog ci kaw nga toog ci kaw, wala kiñ jàpp ne war nga ko warmaal, kiñ jàpp ne war nga ko warmaal toog ci kaw nga toog ci kaw, firiwut ne danga ko warmaalut, waaye wone woo ko noonu, wone woo ko toog ci suuf. Yooyu moom da ci am yu saf xorom ci kër murid. Kër murid danga naan léeg-léeg seen salon yi, lu tax ñuy defi salon di ci def ay fauteuil ak ay canapé ak yooyu, ginnaaw kenn du ci toog. Daanaka salon yoo xam ne kenn du toog ci toog yi, loolu lu tax ñu koy def? Xaalis boobu ñu yàq, lu tax ñu koy def? Loolu moom it anam ak wane war ma la. Sa kilifa bu toogee ci kaw nga bañ a toog ci kaw, yow toog ci suuf, anamuk wane war ma la, sañ nga ko, waaye ni nga ko sañee nag la keneen sañee bañ koo def, te teewut mu am war ma, te teewut mu am war ma. Yooyu day yoo xam ne yu jar a xàjjale la moom itam, yu jar a ràññale. Yooyu mooy soppiku gi may wax. Soppiku gi mooy ñu mën koy def fii te duñ ko def fee, mën koy def jamono sàngam te duñ ko def jamono sàngam, te du wàññi dara ci murit gi. Ndax fi mu ne yooyu buñ ci ëppalee yi nga xam ne anamu feeñal worma la, buñ demee nag ba àggale ko fenn fi ba mel ne ku ko defut daa amewut worma, du ci yem sax, waaye daanaka da dut murit. Ñoom wees nañ ko sax ñàkk worma diw mii rek, waaye da dut murit far. Loolu boobaa day indi yàqu yu bari, day indi yàqu yu bari. Ñàkk a toog, ñàkk a toogandoog sa kilifa ci kaw, Loolu am na lu sëñ bi digle loo xam ne xëy na nit ñi loolu lañ ko firee te fekk bokkuñ. Ci naxju da ciy tere toogandoog sa kilifa ci kaw, waaye loolu jubluwu ci mu toog nii nga toog nii, ni ma def ak sëñ Cheikh nii, mu toog fii ma toog fii, jubluwul loolu. Waaye ngeen bokk benn toogu la jublu, lu benn canapé xëy na ñu bokkoon ko, wala sax genn basang wala genn sijaada, loolu la jublu. Te loolu sax am na ngànt yu mu ci wax ne man maye na ko, am na ngànt yu mu ci wax ne maye na ko. Waaye léegi moom bu kilifa gi toogee fii sax nga toog 100 mètres, dande ko 100 mètres sax yow doo toog ci kaw, ndax jàpp nga ne loolu lañ la digal. Bu la neexee nga def ko, waaye doone nag lii mooy ak murit. Yow man koo boole yow ci sag murit, li ngay feeñalee sa worma mën nga koo def sax, sañ nga ko, waaye bul ne mooy ak murit nag, boo ko defut nga jàpp ne da dul murit wala daa amut worma. Ëppal yooyu day indi lor, ëppal ci yu mel noonu nga xam ne du dëgg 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 lu munta ñàkk, waaye luñ sañ la rek. Danay tax ba ci misaal summi dàll yi ñu doon wax léegi, summi dàll anam ak feeñal worma la. Waaye daañ di nettali ne Sëñ Abdul Xaadir am na ku ko mas di nuyu, jub ko fekk mu summi ay dàllam, waaye naaj yu tàng lool, muy cëpp cëppi noonu, mu ne fekk aw lor moo tax ñu def ko. Solol dàll yi fekk lor moo tax ñu def ko, fekk lor moo tax ñu def ko. Di feeñal war ma boo loru ci, mën ngaa feeñal war ma neneen lu dul noonu. Boo ko doon def sax nag, boo àggee foofu moom, foofu nag am nga ngànt xanaa. Bu doon ne sax yow da ngaa aado woo di summi daal di ko wane sa war ma itam, am na foofu boo fa àggee am ngànt. Am na lu ma ciy faral di wax lu bari ci wàllu googu. Am na ñoo xam ne ci misaal bu ñu xasee dugg ci kër gi duñ sol daal, waaye dañuy sol kawas. Kawas yooyu nag fu ñu dugg ci kër gi moom lañ fay duggaale, bu ñu dugg ci nekk sëñ bi itam moom lañ fay duggaale. Kawas yooyu mooy ay dàllam, kawas yooyu mooy ay dàllam. Dàll mooy lan? Li nga dugal sa tànk fooy dem yóbbaale ko fa. Bi nga ko defee kawas, kawas yi mooy say dàll. Kon mooy boo solee kawas dem ci waañ wi, sol ko dem romb wanag wi, sol ko ñëw dugg ci néeg sëñ bi, ndax doo fa taqal dara, ndax doo fa taqal dara, ndax taqal nekk sëñ bi war ma la. Boo nee man damay sol samay dàll bu may dem ca waañoo, bu may dem ca wanagoo, bu may dem ci ëtt bi yépp, bu ma ñëwee ba ci buntu nekk sëñ bi nag ma sumi samay dàll. Boo ko sumee doo taqal dara ci boo duggee ci néegam wala saalam, wala nga def ko ci jàkka wala jumaa, sumi say dàll fu sori, dox bi ngay dox yaa ngi jël ab tilim boo jëlaale, boo duggee dugal ko jumaa ji. Léeg-léeg mu tooy sax taw, nga dox ak say tànk noonu, jëlaale ab bàq ak yooyu yëpp, dugal ko ci kër sëñ bi wala ci jumaa ji. Te lépp dang ne rek doo solay dàll, waaye xooloo li ngay def ndax njariñ la am déet. Yow war ma nga ci jubloon, waaye léegi ndax war ma la? Tilimal ab néegam ndax war ma la? Tilimal saalam ndax war ma la? Tilimal jàkka ak jumaa ndax war ma la? Yooyu yëpp lu jar di seetlu la. Moo tax yooyu ñu war koy ràññale. Boo lu ci nit def itam léeg-léeg mu àgg foo xam ne moom bañ ko faa def moo gën, bu ko weesoo defaat. Bu dee summi dàllam ba nag mu tooy, bàq bi ne fi, kon sol ay dàllam nag ba àgg ci buntu néeg bi wala buntu jumaa ji wala buntu jàkka ji, boobaa du taqal dara. Waaye bu ko ubbee, bu ko sumee fa sori, dana jël bàq bi ak yooyu yëpp, fu mu dem dana ko fa taqal. Ak ku ne du sol dàll, waaye fu nekk lay dugg ak tànku neenam, tànk ba mooy dàllam, tànk bi mooy dàllam boobaa, ndax fu nit di demee dàllam moom tànkam la fay demee. Kon fu nit di bañ a dugal ay dàll waru faa dugal tànkam, ndax tànk bi mooy ay dàllam. Yooyu itam lu jar di seetantal la.
Bu dee ci wàllu li ñuy tudde nag cëslaay yi, kon gis nga ponk yi, kon jëmi ponk bi mënta ñàkk, waaye nag anam yiñ koy defe mën naa soppiku. Jamono mën naa tax ñu mu soppiku, béréb mën naa tax mu soppiku. Li ñu waxoon ci cëslaay yi, cëslaay yi tuddoon nañ ci yar, yar nit ak xidma, mooy di liggéeyal ñeneen ngir Yàlla, ak nag di liggéeyal sa bopp, di fàggu lu lew. Yooyu itam jëmm yi du ñàkk, waruñoo ñàkk. Mooy ab yar warta ñàkk, di yar, di yare warta ñàkk, di xidmaal nit ñi warta ñàkk, di liggéey itam ngir mën a am lu lew loo suturloo itam munta ñàkk. Waaye nag defin yi moom it mën naa ay soppiku, mën na caa am. Lu mel ne yar, yar ay wàll la. Jàngale dugg na ci, waaye yar nit ki ci jaamu Yàlla dugg na ci, waaye yar ko ci liggéey itam dugg na ci, yar ko ci liggéey dugg na ci. Ci misaal rek, yar boobu ci liggéey, jamono mën na ko soppi niñ koy defe, niñ koy defe, jamono mën na koo soppi. Lu mel ne ay jamono, yar bi ñu daan yar ñi ni yar ci liggéey, liggéey bi amoon mooy mbay, mooy mbay. Moo tax dañ leen daan bayloo, ndax ci kaw gi lañ nekkoon, dañ leen daan bayloo. Waaye ci misaal, sëñ bi, bi mu ñëwee ba Njaareem, nga xam ne ay taax la, booba liggéey bi muy liggéeyloo ñi muy yar nekkatul bayloo, waaye yeneen liggéey leen doon defloo, yeneen liggéey, liggéey yu jëm ci bant, yu jëm ci der, yu jëm ci weñ, mooy liggéey yu wuude, liggéey yu tëgg ak liggéeyu ministre. Ci la daan yare ñi muy liggéeyloo, ndax ci ay taax lañ nekk booba, bay xëy na xewu fa. Kon gis nga jëmmi yar bi ci liggéey am na, waaye du ne genn anam gii rek lay amee. Ba léegi am na ñu bari bari dañoo jàpp ne ab sëriñ daal daa war am ay tool, tool yi cosaan yii nii, ab nawet ngay dem di kii, ndax jàpp nañ noonu la daal, ndax loolu moo amoon ay jamono. Waaye sëriñ bu xamuti tool nga ne ko da ngay am ay tool, xamut bay nga ne ko da ngay bay. Lu tax? Moom bu amee taalibe kay na leen yar ci liggéey. Yar ci liggéey nag, bu leen jàngaloo menuiserie, mu ngi leen di yar ci liggéey. Bu leen jàngaloo plomberie, ma ngi leen ca yar. Bu leen jàngaloo mécanique, ma ngi leen ca yar. Yooyu yëpp lu mu leen ci jàngaloo, ma ngi leen di yar ci liggéey. Te loolu rek lañ bëgg, ndax dañu bëgg ku fi ku yaru ba noppi itam am lu mu mën a sukkandiku ba mën a am lu lew, muy fàggu lu lew boobu, am métier moo xam ne jamono yooyu bàyyee amoon, boo noppee foo mën dem itam bay nga fay def. Kon ba nga fay dem fekk na nga mën ko, ndax tàggat nañ la ci daara ji. Waaye léegi du ne sëñ bi sax bu ko xamee man ko bëgg ko itam, ñuñ ko jox du neñ moom la ñuy man, wala bu ñu ko defee bu ñu fi jógee ëllëg fa ñuy dem duñ ko fa def, ndax amu fa. Waaye yi am métier yi am, mën nañ ci yar ñi ñuy yar bu dee ci wàllu liggéey. Loolu dëppale ak jamono la, ak soppiku la, te lu ko waral jamono ju soppiku ma ko waral, béréb bu soppiku mën na ko waral, béréb bu soppiku itam mën na ko waral. Ndax kaw gi ba tey ku ne ca kaw ga mën ngaa def noonu, waaye ku ne ci taax yi nag nga def lu dëppoo ak taax yi. Te bañ a jàpp ne yar ci liggéey moom mooy bayloo rek, ab sëriñ itam liggéey mooy bay rek. Bañ koy wax naan jaaju ba booba moom lañ xamoon, ci kaw gi lañ nekkoon, lu ñuy def lu dul bay. Kon kay liggéey mooy bay booba, moo tax bay gi firiwut bay, waaye liggéey lay firi rek. Foo xam ne leneen moo fay liggéey, kon loolu la ñuy def booba. Bu dee ci wàllu xidma, muy di liggéeyal ñeneen, loolu naka jekk moom lu ne ci yoonu murid la te waru cee dañ benn yoon tam, waru cee dañ. Sëñ bi gis nañ Ñaanal na ñi ko koy defal, ñi koy liggéeyal, ñaanal na leen ci béréb yu bari, ñaanal leen njëggalug Yàlla, ñaanal leen texe ak àddina ak àllaaxira, ñaanal leen yu bari. Kon loolu mënut a ñàkk. Waaye moom itam waruñoo jàpp ne genn anam rek lay amee, waruñoo jàpp ne genn anam rek lay amee, waaye anam yu wuute la mën a amee. Ndax kuy liggéeyal ñeneen danga koy def ca la nga man, ca la nga man, te nit ñi liñ man yemut, bokkut. Am na ko am alal, kon buy liggéeyal ñeneen mën na leen liggéeyale ci alalam. Am na ko am doole yaram nii, kàttan, ko kon buy liggéeyal ñeneen ñi day bàyyi ba bañ aajowoo loolu mu am, ñëw def ko ca. Am na ko am xel mu rafet, xel mu rafet tam mën na ciy liggéeyal mbooloo ñeneen ñi. Am na ko am xam-xam, xam-xam mën na ciy liggéeyal ñeneen ñi. Waaye duñ jàpp genn anam rek ne ci la mooy liggéey bi daal. Loolu demewutoon noonu. Sëñ bi mu nekkee Njaareem rek, ñi mu daan liggéeyloo ci wut la leen daan liggéeyloo. Am na ñoo xam ne jàng alxuraan la leen daan defloo ak bind alxuraan, ñii bind xasida, ñii liggéeyu ministre, ñii liggéeyu tëgg, ñii liggéeyu wuude. Kon ni mu leen xàjjale woon noonu mooy war ne kenn ku nekk day am wàllu gum mane goo xam ne soxla nañ ko. Kenn ku ne am na wàllu gum mane goo xam ne soxla nañ ko. Bu andee lam mane rek, ku nekk andi lam mane, mu doon njariñul ñëpp. Danañ ci wax ne Sëñ Moodu Mustafaa daana ko wax. Dañu wax ne Sëñ Moodu Mustafaa daana wax ne murid gi du ñàkk, du ñàkk benn yoon ñu am xam-xam, ñu am xel mu rafet, ñu am kàttanu yaram, ñu am alal, du ko ñàkk. Buñ bëggee mu dox nag, yooyee lu ci nekk ka ko am da koy indi. Buñ ko boolee mu doon njariñul ñëpp. Waaye duñ jàpp ne rek genn anam rek lañuy liggéeye. Xëy na am nay jamono nag li ñu tuddee matérialisme, mooy am am daal, am am ak alal daal, xëy na dafa not ay jamono ba mujj nit ñi lépp ñu koy natt ci loolu. Ba tax na Pastef sax ñu ngi koy natte ci joxe bu nit ki joxe, joxe bu nit ki joxe. Mosuma dégg ndeysaan koo xam dafa dem Maroc. Maroc ba mu demee itam ay étudiant la dem, ay étudiant. Étudiant moom mooy jàng xam-xam la fi wut si, waaye wut si wu fi xaalis. Xam-xam la fi wut si, waaye wut si wu fi xaalis. Maroc la woon. Te seen xam-xam bañ fay amee, ña ngi ciy liggéeyal sëñ bi, ndax ña ngi cay mool téere sëñ bi. Lañu am ko su néew ci xaalis bu néew bañ am, dañ ko booleeg seen xam-xam bañ am, di ci mool ay téere, téere sëñ bi di ko mool ci anam goo xam day tax mu gën a mën tasaaroo. Am ku fa dem nag, ñu koy xamaleeg ñoom, mu ne: "Ah, ñoom de xawma du ñu andi àddiya, xawma du ma gis seen àddiya daal." Ndax jàpp na àddiya moom mooy xaalis rek, jàpp na àddiya mooy xaalis rek. Ki am xaalis mooy joxe àddiya xaalis, ki am leneen joxe àddiya leneen. Ki am xaalis mooy defe xidma ci xaalis, ki am leneen defe xidma ca lam am. Loola mooy tax mu mën a lépp mën a dox. Waaye bu ñëpp maasee jàpp ne xaalis rek la ñu war a joxe, waaye yeneen wàll yi kon lu koy doxal? Yeneen wàll yi lu koy doxal? Te wàll yëpp war a dox. Xaalis lenn la ci rek, yi ci des am nañu ko am ñoom it, ñoom lañ am la ñuy xidma ñoom it. Ki am xaalis xidma xaalis, ki am leneen xidma leneen. Danaa ci fay faral di tooñ léeg-léeg lu mel ne liggéeyu tool yi nii, am ngóob, am ngóob sax, am ngóob moo xam ne dañ naan ñëpp daal dañu war a góob yi, ñëpp, ku xam luy góob ak ku xamul luy góob ak ku ko mën ak ku ko mënul, ñëpp góob yi daal mooy wane ne ab murit nga wala yaa ngi xidma. Ba am ñoo xam ne dañ naan ay boromi alal lañ, waaye mënuñoo góob. Bu fekkee mosoon nañ ko man, xëy na fàtte nañ ko léegi. Buñ demee dégg naa dañuy tàllal gub yi, ñi Ñu jël paaka di def nii, mel na koy rendi. Kooku lu mu fay wut? Kooku na joxe alalam rek te toog. Ñi ne ci kaw gi ñoom muy seen liggéey, ñu bàyyi leen ñu dem ñoom. Waaye ñii ne ci taax yi ñoom, di ay transporteur, di ay jàngalekat, di ay homme d'affaires, di ay nangam, ña ci am xaalis nañ ko joxe. Ña mën liggéey bi ne ca kaw ga ñoom, nga xam mooy seen liggéey, ñu dem. Bu ñu demee dañ ko liggéey ci lu gaaw, te du am yu bari yi nga xam da ci am fi mu ne nii, ci ay wane woog yooyu yëpp nga xam ne li ko waral lépp rek mooy ñu bëgg a wane ne anam gii rek la ñuy xidma, te demewut noonu, warut a demee noonu. Am na ku mën a tontu, ku mën a tontu koo xam ne daa jiite woon école, ci école yi Sëñ Murtala yi, da ca jiite woon benn école, dendeek koo xam ne da daan taxawu ña nekk Xelkom buñ dee déqi, da leen daan toggal ay añ di ko yóbbu, waaye day takki rajo te dendeek école bi. Bis mu dem di ci wax ak moom daal, waxtu jàng yu xam naa bëgg daal buñ mën a wàññi rajo yi wala mel noonu. Mu ne ko: "Ah, yéen ngeen waroon a ñëw, yéen ngeen waroon a ñëw bokk ci lii, nga naan dañuy jàng dañ kii." Mu ne ko: "Ah, noonu kat noo ngi ca sunu Xelkom, noo ngi ci sunu Xelkom." Loolu moo wax mooy dëgg. Xelkom nga ñuy bàyyee, ña mën a bay ñoo fara dem, ba ñuy góobe, ña mën a góob ñoo fara dem. Xelkom nga ñuy jàngalee, ña mën a jàngale dem fa. Xelkom bi ñu joxe xaalis, ña am xaalis di ko joxe, te bàyyi ñi man liggéey ba ñu di ko def. Kon mooy xidma bi ñu xam ne wërta doon genn anam rek, kenn ku ne anam gum ko gam mane la war a defe. Loolu danay feeñ ci daayira yi. Léegi mi ngi am soppiku, ndax bu njëkk daayira yëpp daanaka ñoo bokk ni ñuy doxee. Jàpp nañ ne seen liggéey daal mooy di teg, buñ tegee ba jamono sàngam ñu dajale ko ñëw jox sëñ bi. Xeeti daayira yi wuute yëpp nag, te fekk daayira yi am na daayira yoo xam ne la leen di boole mooy seenub liggéey. Ñii ay ministre lañ def daayira, ñii ay maçon lañ def daayira, ñii ay jàngalekat lañ def daayira. Loola la gën a ëpp, la ëpp njariñ mooy daayira bu ne ñam ëmb te fekk ab liggéey lañ bokk, seen xidma féete ca liggéey booba. Mi ngi tàmbalee am léegi. Dëkk bi am na fi daayira ay plombier yoo xam ne dañoo sasoo di wër dëkk bi, fu fi am fuite ñu di ko defar, muy seen xidma. Am na, gis nga, mécanicien yoo xam ne bu xew amee dañuy dem fi ci nit ñi, ku otoom paan ñu defaral ko ko, mu doon seen xidma. Loolu mooy anam bi nga xam ne mooy tax yëf yi gën a baax, mooy xidma bi ñu xam ne du genn anam, waaye kenn ku ne wet gëm gën a mane ca lay xidma. Mu des ci cëslaay yi li ñuy tudde fàggu lu lew. Fàggu lu lew mooy liggéey rek, mooy liggéey. Sëñ bee ko tudde fàggu lu lew. Gis nga sëñ bi waxinam rek, waxinam rek day tënk lu bari. Bu ne fàggu lu lew rek, da nga ci dégg ne kon war ngay liggéey, waaye liggéey ba nag bu lay may lu lew la war a doon. Balay maye lu lew nag mooy doon, day doon liggéey bu dagan, day doon liggéey boo xam ne itam defoo ci lu ñu la ca tere. Booba moo lay may lu lew. Moo tax neewu la del liggéey, waaye dinaa la del fàggu lu lew. Tënkal la ci loolu lépp. Fàggu lu lew googu lu munta ñàkk la moom it. Waaye fi mu ne loolu itam nit ñee koy defal seen bopp. Waaye fi mu ne kilifteef yi, kilifteefu gu mag gi muy kilifteef yoon wépp, ak kilifteef yu ndaw yi mooy kilifteefi kër yi, mënoon nañ cee dugal seen loxo ñoom it ci liggéey, mooy di investir, def investissement. Xilaafa gi mënoon naa def ay investissement yoo xam ne ay nit dañ cey liggéeyee, di ca fàggul lew, la cay jóge dellusiwaat ci yoon wi, mu doon njariñul yoon wi. Ñi jiite kër yi itam mënoon nañ ko seeni kër ñoom it def investissement yoo xam ne ab liggéey lay doon buy jur ay nit di ca liggéeyee. Ndax réew mi ñu ngi jàmbat ñàkk a liggéey. Te fekk xëy na dañoo xoolut bunt yi ñu mën a jaar yëpp ba liggéey am rek, waaye lii bokk na ci.
Mooy bu ñu doon def ay investissement, nit ñi di fa liggéey, ndaw ñi di ca liggéey, la muy jur di dellusi ci mbooloo mi, bu dee ci kilifteef gu mag gi la, muy dellusi ci yoonu murid yépp, bu dee kilifteef yu kër yi la itam, muy dellu ci kër ga, mu doon njariñ lu dellu ci mbooloo mi, nit ñi itam amee ci seen njariñu bopp, ndax am nañ ci liggéey bu ñu ciy am. Loolu itam luñ mën a dugal la, mu doon xeetu soppi ci anam yi ñu koy defee, yi ñu defe fàggu lu lew, nga xam duñ bàyyi nit ku ne rek di ko wutal boppam, waaye kilifa yi di leen wutal béréb yi liggéey ñu fay man di liggéeyee. Te dana maye itam loolu, kon nit ñi am liggéey, waaye dana maye itam li ciy juddoo ñu di ko mën a dugal ci yitte yi, yitte yi yoon wi ak yitte yi kër yi. Mu des rek lu jëm ci kilifteef gi ci boppam. Kilifteef gi, ndax am na ci lu mën a soppiku wala déet? Kilifteef gi moom, bu dee kilifteef gu mag gi, li ci mënta soppiku moom mooy kenn mooy kilifa gi, moom la ñëpp di déggal. Kenn mooy kilifa gi, moom la ñëpp di déggal. Bu dee kër yi itam noonu, kër gu nekk kenn fay kilifa, moom la ñëpp di déggal. Loolu warta soppiku. Waaye li amoon ba nëgëni moom mooy ki doon kilifa, lépp dañ ko ko bàyyee, lépp dañ ko ko bàyyee, lépp moo koy yanul boppam. Loolu xam nañ ne diis na, diis na. Léegi kilifteef yooyu, moo xam kilifteef gu mag gi la wala kilifteef yu kër yi la, gu ci ne mënoon naa am ay kuréel yu koy jàppale, kuréel yu koy jàppale, nga xam ne lu ne ñoom ñoo koy waxtaane ba gis ne lii baax na, nii lañ ko mën a defe, àggee ko ko. Moom bu ci gisee beneen xalaat, dana leen ko mën a wax. Bu gisee ne baax na, mu wéyal ko, mu wéyal ko. Waaye wax dëgg Yàlla, kilifa it warut a doon koo xam ne lu ne day agsi ci moom, lu ne day agsi ci moom. Kilifa warut a demee noonu. Am na yu bari, am na fu ñu war a yem te du agsi ci kilifa gi. Kilifa yenn rek a war a agsi ci moom yu ko jar. Waaye bu amee kuréel yu koy jàppale, am na mbir yu bari yoo xam ne ca foofa lay yem, ñu lijjanti ko, ñu lijjantee ko foofa. Waaye bu dee lépp day àgg ci moom, loolu dana diis. Te it nag man koo yanu itam nag dana jafe. Kenn nit nag ak ku man di doon mën a yanu responsabilité bu toll ne kilifteefu yoonu murit wala sax kilifteefu yenn kër yi, kenn mën ko yanu moom rek, loolu yombut. Boo amee kuréel nag boo xam ne moo koy jàppale, kuréel boobu dañ leen di tànn nag, dañ leen di tànn ci ñoo xam ne ñu am xam-xam lañ ca wàll googa, ñu jub lañ itam, ñu jub. Dañu xool ci ñoom ak njub, xool ci ñoom ak xam. Bu ko defee ñuy jàppale kilifa gi ca wàll googa, moo xam ci kër yi la, moo xam ci kilifteef gu mag gi la. Loolu moom it war nañ ko cee, war naa mën a bokk ci ak coppiku ci war mën a am, te day gën a baaxal waaye du yàq, day gën a baaxal waaye du yàq. Foog naa ne daal loolu moom laa tënkoon. Ñu xam ne kon daal mbir mu ne dana am lu ca dul soppiku, ndax bu soppiku woon rek mbir ma ci boppam moo fa dul nekkati. Waaye dana ca am lool nag mën nay soppiku, te léeg-léeg mu war a soppiku, ndax bu àggee fu mu war, foo xam ne soppiku moo gën, kon daa war a soppiku. Bu soppiku gënee te soppikuwut, loolu gàllankoor lay andi, akuk tëju, akuk taxaw, akuk dellu ginnaaw. Daañu ci wax ne sëñ bi mas naa wax ne, sëñ bu mag bi, ne bu àddina soppikoo ci lu naqariwul Yàlla, ci lu naqariwul Yàlla, na ngeen soppi ko ànd ak moom, ndax bu ngeen ko defut, day jaar ci seen kaw jàll. Mooy da ngeen des ginnaaw. Bu fekkee soppi ko jot na, bu ñu soppiwut, des ginnaaw mooy am. Kon yooyu xàjjale gi nag ni mu amee solo, te mooy tax nga mën a ànd ak jamono te doon li nga doon.
Wala doon ki nga doon. Loolu daal laa bëggoon a tënk. Maa ngi jéggalu bu baax a baax nag. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, yaakaar naa waxtaan wi, waxuma la xam-xam bi, waaye civilisé gi sax, ñi koy déglu tamit civilisation bu mag lañ ko dégloo ndax kon dañuy jël kàddu gi jox ko sëñ Seex mi nga xam ne moo ko ubbiloon sëriñ Seexuna. Bu ko defee moom it yaakaar naa ne am na aw déggin wum ci dégg. Gis naa muy kii rek sëriñ bi, sëñ Seex mi ngi doon tàmbalee ci njàngam français ak li ci soppeekoo, li ci war a mën a deñ ak li ñu ci war a mën a bàyyi. Yow moom yaakaar naa ne dégg nga thème bi bu baax a baax a baax.
Barakallahu fiik. Di dellu di santaat ci Yàlla, di santaat Serigne Touba ci xéewal gi mu nu xéewale Sëñ Seexuna, nettali fi, waxtaan fi, jàngale fi li nga xam ne ku ko dégg dana mën a sakkanal, dana organiser, dana wàññi ay coono ci mbooloo mu war a ànd ngir liggéeyal sunu Borom tabaraka wa taala te wéeru ci Serigne Touba. Ndax ak jaawaloo dana wuute, la war a ànd dana ànd ci waxtaan ni ñu ko déggee. Loolu nag mooy sakkanal bu baax a baax a baax a baax, te dana moytuloo perte de temps, ay coono, ndax boo boolee yu bokkul yaa ngi runge, mel na nga jàng alxuraan di runge, te loola gënu ca. Kon nag organisation la wone lu mën a doon, kee indi xam-xam, kee indi dooleem, ñee mën a jëf. Bu ko defee loolu dana wàññi lu baree bari loo xam ne ndax àndandoo lu kenn def ñépp bëgg ko defandoo te bokkuñu ca xalaat, bokkuñu ca xam-xam, xanaa dañ cay tàbbi rek. Loola dana diisal mbir mu woyof, mu mën a muñ mën a woyofal. Waaw, kon alhamdulilah, sëñ Cheikh naa ñu ngi ciy sant bu baax. Loolu mën nañ ciy dem di ci dem waxtu wu ne. Kon lii nga wax mooy yoonu Serigne Touba dafa tegu ci imaan, islaam, ihsaan, waaye nag dafa tegu ci luy dundal doomu aadama di ko yombalal, te loolu it day yombal mission bi nga xam ne moom la ko sunu borom jox te joxoon ko Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, ngir doomu aadama yi, njëriñal doomu aadama yi, muy ni mu koy waxee saadatu daarayni, lu koy yombal rekk lay doon. Kon ñu dellu di ko sant bu baax a baax. Wax na ko waxin wu leer, ku ko déglu xam ne jàng na, jàngalekat la, te yoonu Serigne Touba wi liggéey na fi lu bare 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 bare, ndax ni mu ko mën a leerale nii yombul, ndax lu ci ne dafa am ni ñu ko war a leerale. Dama ciy ñëw ba ci sunu maam sëñ Chouaïbou masalan, téere ku masaan def téere di jàng, wala nga jàng téere sëriñ bi, wala nga bëgg a bind, da nga koy def ci arab, wala nga def ko ci français, wala nga def ko ci beneen xeet. Àgg na foo xam ne moom jariñ na xeet wi njariñ loo xam ne kenn mësu ko koo jariñ, ndax dafa jël loolu lépp bind ko wolof, bind ko wolof, te ñam ko bindal wolof ñu mën koo jàng, mu dugg seen dënn, jànguñu arab, jànguñu tubaab, jànguñu beneen jàng. Kon mbind ma mu jaar ko ca ba ñu xam ko, mu ñu gën a jekku. Loola moom dafa firndeel lii mu wax nii, te sëriñ Sëñ Souhaïbou bu def na ko ci Qurratul Ayni.
Def na ko ci mu jëriñ ñu bare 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 bare. Te bu ko deful woon, ñi jàng arab rek ak ñi jàng tubaab ñoo fi ne, te duñ mën a àgg foofa ci xam-xam, ndax danañu dem jàngiwaat wala ña jàng dong yem ci ñoom, mu yem ci ñoom, waaye kon du wër mbooloo mi. Kon day mel ne ki ñu tudde bis bi dafa dëppoo ak nii mu waxe tey, te loolu lépp jóge ci Xaadimul Mustafa. Kon ñu ngi dellu di sant bu baax sëñ Cheikh Say ak njabootu sëñ Souhaïbou bu gépp, di sant sëriñ Modou Mahfouz, di sant sëriñ Cheikh Abdou Bally ak sëriñ Baye Cheikh ak ñëpp. Ñu ngi sant képp koo xam ne teew nga fi, di ñaan yàgg koo def, def ko ay déwéni déwén, te lépp luy barke ba dellu ci suñu maam soxna Maymuna Mbakke bintu Xaadimu Rasuul. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf mbokk yi. Xam naa waxtu wi 4 heures 10 minutes moo tee mu jot.
Sëñ Muntaxa nag yàlla na fi yàgg lool te wér, ba àggale naal yi nga xam ne mi ngi koy naalal sëñ Touba ba boole ci naalam. Jërë ngeen jëf.
Amiin, jërëjëf. Kon dañuy jox sëñ Mbay Caam mi mu limal nu délégation bi bàyyi ko kër sëñ Souhaïbou. Yaakaar naa ne kenn ku fa des kaw mën a yooyu sax am na wu fa des, ñëpp a ñëw. Loolu day wane rek ñi ngi jëm ci seen kër. Kon sëñ Mbay, ñu bàyyi la rek nga lim délégation bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kilifa yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii, di ci jiital sëriñ Muhammadul Mahfouz moom soxna Maymunatu bintu Cheikhul Xadim, di ko ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ne way juram soxna Maymunatu moo ko daan taxawal, mu daan ko ànd ak moom ba ni ko noppee gis, ànd ko ak mboolem njaboot gi di ko wéyal ci taxawalin wu rafet wii. Mu mel ne lii ak yaatal la, mooy liñ ne da ngay fexe ba doon doom joo xam ne say wayjur dañ lay damoo, waaye bul doon doom joo xam ne da ngay damoo rek say wayjur. Bokk na ci nag liy wane doom joo xam ne day ay wayjuram dañ koy damoo, mooy bu ñu fi jógee lañ fi bàyyi woon mu yokk ko, yaatal ko ba boole ci ñëpp. Yaakaar naa jataay bii loolu lay firndeel, ndax bésub soxna Maymunatu di laylatul qadr buñ ko tuddee Sëriñ Souhaïbou, mu nekk ci biir weeru koor, rawatina laylatul qadr ak mu demee ak Sëriñ Souhaïbou, yaakaar naa lu jaadu la, lu yey la. Xam naa bu ñu joxee kàddu gi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi war a wax ci turu njabootu Sëriñ Souhaïbou dina ci gën a yaatal. Kon sëñ Mouhamadul Mahfouz, ñu ngi lay nuyu, di la sant bu baax a baax te di la gërëm. Sëñ Saliou, ni nga ko waxee, waxtu wi xat na te jataay yi yàgg na te ci koor lañ nekk. Dañuy lim rek mbooloo mi nga xam ne ñoo bàyyi ko kër Sëriñ Souhaïbou ci ndigalul Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nekkal Sëriñ Souhaïbou, kaj na ca bopp ba di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom ma tudd, moom Cheikh Souhaïbou moo jiite délégation bi, ànd ak rakkam Sëriñ Saliou Mbacké moom Maulana Cheikh Souhaïbou Mbacké, waaye ànd ak itam ay magam yu jigéen ak i rakkam yu jigéen, ñoom ñëpp kenn desut. Ñu mën caa tudd soxna Mam Faati Dia bintu Cheikh Souhaïbou, man caa tudd soxna Bali Mbacké Muntaxa bintu Sëriñ Souhaïbou, soxna Mam Faati Naawel bintu Sëriñ Souhaïbou, waaye soxna Mam Jaara Mbacké bintu Cheikh Mamadul Mourtada, soxna Mam Jaara Mbacké bintu Cheikh Abdoul Ahad, ak soxna Maymunatu Mbacké bintu Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne soxna May mii lañ ko tuddee, jébbal ko ko ba li nekk ci moom lépp mu def ko ci. Mi ngi ci jataay bi moom itam. Waaye ànd na ci ñoom itam soxna Mbeen bintu Cheikh Abdoul Khadir ak soxna Mam Marème Galas moom sëñ Cheikh Assou Faye. Naka noonu itam Ànd na ci soxna yi, soxna Mbakke bintu sëñ Modou Maxtaar ak soxna Muslimatu Mbakke Mansour. Ñoom ñëpp teew ànd ak njabootu Sëriñ Souhaïbou gi ngir jëmmal bis bu tedd bii. Naka noonu itam Sëriñ Cheikhouna Mbakke moom Alxaaji Mouhamadou Lamine Baara, moom itam mi ngi woon ci délégation bi. Sëriñ Ebo Mbakke moom Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Abdoul Ahad Mbakke moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Moustapha Mbakke moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Saalihu Mbakke moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Xaadim Say moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Souhaïbou, Sëriñ Mourtada moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Souhaïbou, Sëriñ Moustapha Salih moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Abdoul Ahad Mbakke moom Sëriñ Cheikh Mahamadou Fadil moom Sëriñ Souhaïbou, ak Sëriñ Ebo Mbakke Duyoli, ak Sëriñ Ebo Mbakke moom Sëriñ Abdul Karim, Sëriñ Ebo Mbakke moom Sëriñ Abdul Fattah, Sëriñ Ebo Bousso moom Sëriñ Alhaaji Bousso Tamba. Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir mbooloo mi nga xam ne ñoo bàyyi ko kër Sëriñ Souhaïbou. Soxna yi itam noonu, seen bàjjan yi ni ñu teewee noonu la seen doom yi teewee. Soxna Ami Mbakke moom Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Souhaïbou mi ngi ci jataay bi. Soxna Mam Say moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou moom itam mi ngi ci jataay bi. Naka noonu soxna Toora bintu Cheikh Mahamadou Fadil moom Sëriñ Souhaïbou, ak soxna Gadd moom soxna Mam Dieng bintu Sëriñ Souhaïbou, ak soxna Awa Mbakke moom soxna Mam Fati Naawel moom itam mi ngi ci jataay bi. Soxna May Mbakke moom Cheikh Mahamadou Fadil moom Sëriñ Souhaïbou, soxna Bali Mbakke moom Cheikh Mahamadou Fadil moom Sëriñ Souhaïbou, soxna Gaawaan moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou, soxna Maam Jaara Mbakke moom Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Souhaïbou. Ñoom ñëpp itam ñu ngi ci jataay bi. Ànd ak nag bokki taalibe yi yëpp, mboolem fédération yi nga xam ne ñoo lëkkale kër Sëriñ Souhaïbou kenn desut. Sëñ Ahmadou Diagne bu Foseka di jëwriñ ci kër Sëriñ Souhaïbou, moom itam ci délégation bi la bokk. Ñu ngi koy jottali cant bu baax ak i ngërëm, ndax moom day ko ràññiku ci biir kër Sëriñ Souhaïbou, féete fa, ndax yoon wi moom ni sëñ Cheikh naa doon waxtaane léegi rek, da ngay jàpp kenn fonk ñëpp. Kër Sëriñ Souhaïbou gi mu bokk jàpp na ko bu wér te firndil na ko ci ay jëfam itam. Lépp lu kër Sëriñ Souhaïbou yëngal, lu mu mën a doon, muy lu ndaw muy lu mag, lu mu ca yëg, ab taxawaayam benn la ci alalam, ci jëmmam, ci ay xalaatam, ci lépp. Kon moom itam kilifa yi ñu ngi koy sant te di ko gërëm te di ko ñaanal sun borom gën koo dolli ay tawfiq, gën a yokk wërsëgam ci barkeb Cheikhul Khadim. Fédération yi nga xam ne itam ni ma ko waxee léegi ñoo lëkkale kër Sëriñ Souhaïbou Mbacké, fédération Majmahun Nurayni bu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Sëriñ Souhaïbou ci njiital Baye Fallou Gaye, ñoom itam teew nañ. Fédération Al Urwatul Wusqa ci njiital Sëriñ Talla Diaw di waa kër Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Souhaïbou, ñoom itam ñu ngi ci jataay bi. Waaye daayira Tazawudu Sixaar di sëti Sëriñ Souhaïbou Mbacké yi, ñoom itam kenn desut, góor ak jigéen, lim naa leen léegi. Naka noonu daayira Jazbul Xuluub di turandooy Sëriñ Souhaïbou yi ci njiital Sëriñ Abo Mbacké moom Sëriñ Abdou Lahad, mooy président d'honneur bi, waaye mu jiital Sëriñ Abo Seck Anis ak mboolem ñi tudd Sëriñ Souhaïbou ñëpp, ñoom itam ñu ngi ci jataay bi. Daayira Xuratul Ayni waa kër Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou, ñoom itam ñu ngi ci jataay bi. Njabootu Sëriñ Abdou Samad gi ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi fi, sëñ Mouhamad, sëñ Bachiru, sëñ Mbacké, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Naka noonu daayira Miftaaxu Rahma waa kër Sëriñ Fadilu moom Sëriñ Souhaïbou, ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi. Naka noonu itam waa Daaru Jóob ci njiital Sëriñ Sam Jóob moom Sëriñ Abdourahim, waa kër Sëriñ Masamba Jóob Sam nga xam ne ñoo fi teewal seex yi aju ci kër Sëriñ Souhaïbou, ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi. Kon day mel ne bu ñu limee mën nañoo bañ a juum, waaye danañ fàtte, waaye li muy tegtal rek mooy njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ñëpp ñu ngi ci jataay bi, waaye rawatina njabootu Sëriñ Souhaïbou gi nga xam ne ñoom lañ duppee bis bii.
Kon loolu mooy délégation bi nga xam ne. Waa kay, ñoo ngi jéglu, dafa mel ne kon xam naa waaw sëñ, dafa mel ne xam naa ni ma ko waxee léegi, sëñ Isma Dioum moom itam mi ngi ci jataay bi. Waa kër sëñ Amsatu Jaxate ci njiital sëñ Xaadim Jaxate moom sëñ Omar Jaxate, moom itam mi ngi ci jataay bi. Waa kër sëñ Thierno Diouf Lambaye, sëñ Moustapha Diouf, sëñ Mansour Diouf, sëñ Ousmane Diouf. Maa ngi doon lim léegi waa kër sëñ Mouhamad, sëñ Abdou Samad, sëñ Mouhamadul Hafiz moom sëñ Abdou Samad mi ngi ci jataay bi, sëñ Abdul Xaadir Mbakke moom sëñ Abdou Samad, Cheikh Mamadul Bachir moom sëriñ Abdou Samad, sëñ Mbakke Kanni moom sëriñ Abdou Samad, sëñ Cheikhul Khadim moom sëriñ Abdou Samad, ak Cheikh Mahamadou Lamine Baara moom sëriñ Abdou Samad, ak sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Abdou Samad. Ñoom ñëpp ñoom itam ñi ngi ci jataay bi. Kon sëriñ bi dafa wax ne délégation bi bàyyi ko kër sëriñ Souhaïbou, ki leen jiite mooy sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, moom mooy ubbil Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom Cheikh Souhaïbou. Su ko defee mu door yëkkati kàddu yi nga xam ne moom la ko sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou yónni ci sëriñ bi. Kon ñu teewlu sëriñ Cheikhouna, bismillah.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna da mooy wax, mooy tontuwaat, mooy wax ci ndigalul sëriñ Modou Mahfouz, waaye mooy ubbil Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii nga xam ne moom it. Kon sëñ Cheikhouna, yaa yore ñaari kàddu yi, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi ci ndigalul Cheikh Mamadou Mahfous ak Cheikh Mamadul Amin, ñi ngi jël kàddu gu tey, muy kàddu gu xaw a doy waar nag, ndax mel na ne ki woote boppam moo war a woote, moo war a wuy si, ndax comme niñ ko xamee rek, wax dëgg Yàlla, ñépp maanaam mbir mi daal sotti ci ak def ci la, ndax buñ niñ limee délégation yi rek ak niñ ko waxee, te lépp mu jóge ci kilifa yi te doonul lenn luñ ci sos, nga xamante ne bii lépp ni mu demee rek noonu la war a demee. Nga xam ne kon man mel na ne maa woote, mel na ne maa wuy si. Kon loolu day wane rek sun mag ñu baax ñi, sun kilifa yu baax yi, tegtal bu rafet bi nga xamante ne samp nañ ko ngir boole mbokk gi ak defar ko. Ndax bañ tàmbalee liggéey bi ba léegi, ni may nekk fii ci wetu Cheikh Modou Mahfous, nga xam ne ni ma nekkee ab taawam moom noonu laa nekkee taawam sëñ Cheikh Sey ak mbooleem ñi nga xamante bi ñoom lañ bokkal ñëpp. Kon tey mel na ne bis bi bisu sëñ Abdou Lahat mi ci mag ak sëñ Abdou Samad mi ci mën naa ne mi ci mujj, te Yàlla dogal tam kon sëñ Abdou Samad mbokkam yi yépp la bokkal, waaye mbokkam yooyu ko gën a jege maanaam moo ci gën a fare ndaw, waaye kon ab sëtam moo fare mag mboolem sët yépp, moo tax cër boobu ñu jox ma ko. Kon moo tax daanaka wax ji moom niñ ko waroon a sax tërale, Cheikh Abdou Lahad mii Gaynde Fatma moo war a wax ci turu waa kër sëñ Souhaïbou, sëñ Mouhamadou Lamine mii wax ci turu kër Soxna May, ndax loolu ci boppam mooy wane ne rek lépp benn la. Maanaam xawma sax man lu may wax lu dul rek ñaan Yàlla mu fayal ñu sun kilifa yi, ndax yéene bi nga xamee ne moo amoon ba tax ñu xëcc bokk yu fu ne boole leen, tey lii firndeel na ko, donte sax nga xamante ne dina jafe ñu dox ko nañ ko war a doxee, waaye May soññ sama mbokk yi nga xamante ne ñëpp ñoo bokk di sëti kilifa yu baax yooyu, kon ñu gën a boole suñ bopp te gën a xool ci tegtal boobu, gën a ànd ba ñoom niñ ànde woon, donte lot nañ ci sax, ñu jéem a fexe ba di ko firndeel ci sunuy doxalin, di ko firndeel ci sunuy xel, di ko firndeel ci sunuy maanaam doon benn, ndax loolu rek loolu lañ bëggoon. Kon ñu ñaan Yàlla seen yéene Yàlla mottali ko ci ñun. Kon defe naa ne Cheikh Mamadou Lamine kon su waxee rek, maanaam wax na ci turu Cheikh Abdoul Ahad mi mag ak Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo ci gën doon ko ne ñi ci def ñëpp dugg ci seen biir.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi sant Yàlla, julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba, di njëkke suñuy kàddu ñaanal suñu kilifa gu baax gi di Cheikh Mahamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko lool, mu eggale naal yeeg yi nga xam ne moom la nekk ba ubbil ñu ko ba tàmbali yeneen ba eggale ko, te ñu ànd kook moom ci darajay sëriñ bi. Sëriñ Saaliw dafa am ku ko mosoon a benn taalibe bu ko mosoon di yéene ko fan wu gudd lool, di ko ñaanal ba wax ko ne ñu ngi ñaan Yàlla bu saw fan nare gàtt, Yàlla na jël suñu fan jox la ko. Sëñ bi ne ko kenn du ñaanee noonu, Yàlla tëliwut dara, mën na ma yàgg fi ngeen yàgg fi. Kon loolu Yàlla na ko Yàlla def ndax tëliwu ko. Ñi ngi sant bu baax kon di jiital kàddu yi nag, muy kàddu yoo xam ne yu ñu tële la, ndax kilifa yi ñu yónni dañoo mat kilifa te ñu mën ñu ma te ñun ñu manqué ndaw. Kon dañuy dëgërloo rek seen mat googu ba mën a jottali kàddu yu gàtt yi nga xam ne sant nañ ko ngir ñu jotal ko fii ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ak rakkam yi fi teew ak ñi fi teewut ñëpp. Serigne Modou mi ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ndokkeel ci bis bi nga xam ne day mel ne ni ko Serigne Cheikhouna waxee léegi ak ni ma la ko waxee ci biir léegi ci kaw, noonu rek la demee. Mooy day mel ne daal ñun ñooy wuy si suñu bopp, ñooy dalal suñu bopp, ndax xam nañ mbokk deret gi ni mu demee, kóllëre gi ni mu demee, doomi njaboot yu baax yooyu, seen sët yi lépp di lenn. Kon day mel ne dañoo génn ci, day doon génn kër goo xam ne dañoo génn ci néeg dugg ci beneen néeg rek. Ñu am mbégte lool nag ci ñëw fekk si la fi, ndax yu baree bari yoo xam ne daanaka du doon waxtaanu mbooloo, waaye jot naa le ko junj ci kaw ci lu bari loo xam ne estime boo xam ne am nañ ko ci yéen, ci mat gi ngeen mat kilifa ak doon gi ngeen doon li ngeen war a doon te nekk ca. Te loolu day mel ne thème bi xaw naa dëppoo ak li ma la doon wax sànq, muy constance ak variable. Loolu nag dafa war ci képp ku engagé wu ci yoonu Serigne Touba, war ngaa tënku ci ñaar yooyu te war koo ràññee bu baax a baax a baax. Amuñu luñ ci développé daanaka ci thème bi, ndax Serigne Cheikhouna lu ci mat a wax wax na ko, ku ci war a jël sa wàll it jël nga ci sa wàll, kon lépp mat na sëkk. Di la nuyu it ci turu njabootuk Serigne Souhaïbou gi ñu àndal ñëpp, te dafay mel ne bu ñëpp mënoon a ñëw dinañ ñëw, ndax ñi mën a ñëw ñëpp bàyyiwuñ fa kenn. Ñi nekk ci dëkk bi te mën a ñëw ñëw nañu, ñi fi nekk it te xëy na tële ndax tànk yu metti, ndax ñu ci bari léegi dañoo xaw a doon ay paa Seeni tànk baaxutut, ñenn ñi mëntuñoo dox bu baax, ñenn ñi mëntuñ toogaay bu yàgg. Ni mu dama leen di faral di tooñee loolu leen, yéen léegi ay mag ngeen, ñenn ñi ay yat la ñu yor. Day mel nag ñun ñuy gone yi nag ñëw nañ ànd ak suñu doom yu baax yi, muy sëti Sëriñ Souhaïbou bi yëpp, ànd ak suñu mag yu jigéen yi di suñuy kilifa, nga xam ne buñ fi teewee teewal nañ fi ñi mënta ñëw ñëpp, muy ñi nga xam ne lim nañ leen léegi. Kon loolu day mel ne ñoom rek bu ñëwoon sax doy na sëkk, mat na. Ñun dañuy ñëw ànd ak ñoom gunge leen rek, waaye ñi ngi sant bu baax ci ànd gi nga ànd ak ñun, bokk ak ñun jotaay bi boobu ba léegi. Waaye li ma wax rek noonu la demee, mooy dafa mel ne dañoo génn seen kër dugg seen kër rek. Turandoo yi Serigne Souhaïbou bi gis naa ci sax ñoo xam ne keroog ba ñuy def conférence bi gisuma leen woon. Kon day mel ne loolu day wane ñor gi bis bi ñor njabootuk Serigne Souhaïbou ak Serigne Cheikh mi nga xam ne moo ñu yebal ñun ñëpp. Kon ñi ngi sant di jottali kàddu yooyu ci turu ñi ñu àndal ñëpp daal, muy taalibe yi, muy seex yi nga xam ne bokk nañ ci kër Serigne Souhaïbou te Serigne Cheikh boole leen ci délégation bi, wëllëre yi ñi mënoon a ñëw, ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu, ñëpp daal ñi ngi wax ci seen tur di la ndokkeel, di wax ne bis bi it nga tuddee sëriñ bi niñ ko doon junjee léegi ak Serigne Souhaïbou ni mu demee ci koor ak Soxna May ni mu demee ci koor. Léegi laa ci yëg loo xam ne xaw ma ko woon, mooy Serigne Cheikh Abdou mais wax ma ko ne Soxna May ci 5 fan ci weeru koor la gane àdduna. Loolu muy loo xam ne lu ama am solo la, lu leen Yàlla boole ñoom ñaar. Ma wax bi moo ko waxee, ma ne ko kon dafa mel ni màggalu Laylatul Xadr gii ñuy def continuité la ci màggalu Serigne Souhaïbou gañ tàmbali woon ci 5 fan yi, moo wéy ba léegi rek. Te moom it ku ne xam ne juróomi Laylatul Xadr màggal na ko ba ci fajar ga ci la soo génn àdduna. Leneen amaat ci bis bi mooy démb, mooy mu tombeeg bis bi nga xam ne bi fi Sëñ Souhaïbou bi jógeeg léegi mooy bis bi mu génnoon àdduna, mooy démb. Te ca jamono yooyu ba mu koy def moo tombe woon ak Laylatul Xadr, waaye bis boobu moo doonoon démb. Kon loolu it ba tey bu loolu amee démb, lii am tey day gën a firndeel rek seenug doon benn ak boole gu leen Yàlla boole ci sëriñ bi. Loolu ñu ngi koy gën a jàpp, di ko gën a feddali ci njaboot gi. Ñun njaboot gi ñu àndal ñëpp ñu gën a feddali loolu, di ko teg ci seeni loxo, di gën a dëgëral mbokk gi ak li ñu séq lépp rek. Di la wax na nag xam naa ne sa sangu yu bari tey moom buñ ñëwoon di nga bari ay mbubb lool, waaye ñu bari ñëwuñu, xam naa dañoo xëy na dañ koy leb ba beneen yoon. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax ci turu ñi ñu àndal ñëpp, ci turu Serigne Cheikh ak ay rakkam, ci turu suñu mag yu baax yi ak suñu rakk yu baax yu jigéen yi ak Serigne Saliou mi fi jóge léegi, ndax ngànt tax mu teel a dem, waaye yéene moo doonoon mu toog ànd ak ñun bañ noppi. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu njaboot gi ak turu sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf sëñ Bara. Cheikh Mamadou Lamine, kàddu yi mat na, rafet na, dikkin wi tamit rafet na. Yaakaar naa ne li nga wax léegi, sëñ Mourtala mi nga xam ne ab génnam bariwut ci bis bii daana fi ñëw, daanaka ku ko daan dàkk fi nga koy dàkk. Bi ngay ñëwee rek la xam ne ginnaaw yéen a fi nekk, mu ngeen nekkal ko fi. Sëñ Seexuna moo ubbi woon, ñu joxaat sëñ Seexuna mu tëj. Soxna Bali mi mas na maa dégg mu def waxtaan woo xamante nii ci soxna May, waxtaan wu riise noonu mosuma koo gis ci soxna May, ndax dafa yaroo ba noppi xam ko, mën a waxtaan lu bari ci moom. Moo tax yenn saa yi di dugal jigéen ñi ci mbir yi baax na lool. Loolu yaakaar naa sëñ Cheikh Abdou moo ko defoon, waaye waxtaan wu ama am solo la woon woo xamante ni waroon nañ koo yeesalaat sax. Kon ñu jox sëñ Seexuna mu tëj rek. Sëñ Seexuna mii nag yaakaar naa ñëpp xam nañ li tax mu bokk ci délégation be bokk ci bii. Ku nekk xam na soxna maam Xari Mbar ak sëriñ Soyibu ak sëñ Abdou Samad. Soxna maam Xari moomu ku nekk gis na ne sëriñ Soyibu tudde na ko doom, joxoon ko ko.
Sëñ Ahmadou Badiou dama mas a nettali lu am solo, ne ma bi mu tolloo ci jàngi xam-xam wala jàng, dafa dikk ci soxna si ne ko ñaanal ma. Soxna si ne ko duma la ñaanal, dama lay dénk lanu seex daan dénk rek, jublu ci sëñ Tubaa. Ne ko sëñ Tubaa de daa mas a toog nenu yéen ñii may tudd di leen tudd de, lu ma am diine moo ma ko may, kon yéen war ngeen a fonk diine. Bu ngeen ko fonkul ngir Yàlla sax, ngeen fonk ko ngir sagale ma ko. Waaye jàpp naa ne jataay bi loolu feeñ na ci. Kon sëñ, bismillah.
Jërëjëf. Man de xam naa ne comme sëñ Mamadou Lamine sama nijaay wax na ba noppi, moo waroon a moo yóbbaale wax yëpp rek, waaye comme yéene ji ci feeñ ak gën a firndeel loolu rek, ñuy sant kon ñi nga xamante ne ñëpp tàmbalee ko ci sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Abdou Lahat ak sëñ Cheikh Ahmadou Mbàkke ak sëñ Cheikh Salif ak mbooleem mbokk yëpp ak mbooleem waa kër sëñ Tuubaa yëpp, ci turu Cheikh Modou Mahfous mi nga xamante ne comme niñ ko waxee rek, mbir mi de tey moom dafa jaxasoo jaxasoo koo xamante ne maanaam ñu ko séq ñëpp mën nañoo woote comme mën nañoo wuy si. Waaye kon ñuy ñaan Yàlla rek, di ñaanal Cheikh Modou Mountakha Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi te wér ba yeggale naalam yépp, te di seereel ñépp itam ñun ñi nga xamante ne ñoo ci gën a tuuti di sët yi nga xamante ne ñu ci bari sax, comme ni ko sëñ Baara waxee, sët yi ñi ngi amaati sët. Ñu ñaan Yàlla lépp Yàlla barkeel ko te boole ñu ko te sàmmal ñu suñ kilifa yi. Ndax kat wax dëgg Yàlla, nit bu amee kilifa goo xamante ne lépp lu ko war ci yow mi ngi koy def, lépp lu mu la war a gindi mi ngi la ciy gindi, lépp loo war a roy ci moom yaa ngi koy roy ci moom. Ndax kat suñ kilifa gii nga xamante bi moom lañ nekkale fi di Cheikh Ahmadou Mahfous, ñu di ko sant cant goo xamante ne ñun njabootu maanaam sëti sëñ Abdou Lahad yëpp, sëti sëñ Souhaïbou yëpp, ak sëti sëñ Saalih yëpp, ak sëti sëñ Abdou Samadi, ak sëti soxna moom yi yëpp nga xamante ne ak mën naa ne sax sëti sëñ Tuubaa yëpp. Ndax wax dëgg Yàlla jaaxle wuñ dara, ndax kenn ku ci maanaam koo ko seqal rek da ngay defee moom dong ko seqal. Ndax wax dëgg Yàlla man mii sama jëmm ji nga xamante ne xëy na liñ may gis bëriwul, dégg nga, maanaam sama yitte bëriwul, waaye tey bi ma sëñ Moustapha wooyee wax ma li ko sëñ Cheikh wax, te wóor na ko ne bu ñëwee dina ma fekk, waaye loolu doyut, dégg nga, mu jox ma ci cër bi ma ci am. Kon loolu wane na ne kat ñun war nañoo góorgóorlu. Ni ñuy góorgóorloo nag mooy fexe jéem a rafetal ànd bi ni ko suñ kilifa yooyu nga xamante ne ñooñu meññ rafetal woon suñ maam yi ba ci yegg ci suñ nijaay yi ak suñ yaay yi. Kon sama mbokk yi nga xamante ne maa leen féete mag ñuy sët yi, maa ngi leen di ñaan ñu ñaanal suñ kilifa yi. Te itam ndax bis yu mel nii lii rek mooy njariñ li, mbokk yi fii daje di ñu gëj a gisante gisante, ñi xamante doon xamante, loolu ci boppam dina jur loo xamante ne kon day wane ne jëf ju baax ju sell barke rek moo cee law ci comme ni ma koy waxee. Ndax bis bii nga xamante bi soxna Maymuna nam ko tàmbalee woon ak fi mu agsi, mu ànd kook ay magam jiitu ko 50 at ba xëy wàccub liggéey, bàyyi fi Cheikh Modou Mahfous ak soxna Baali ak njaboot gi yépp. Ñu ñaanal soxna Baali, di ñaanal mboolem ñu dawlu ci mbokk yépp, di ñaanal Cheikh Modou Mahfous mi Yàlla bàyyi ko fi, Cheikh Ahmadou Mbacké Yàlla bàyyi ko fi, sëñ Sidi Mbacké ak sëñ Cheikh Mbacké ak mboolem seeni rakk yu góor yi ak yu jigéen yi, te Yàlla gën a boole seenu njaboot, gën a tàppe seeni xol. Ndax kat lii day wone ne kat liggéey bi soxna Maymuna nangu na, ndax tegtal yi ñu ci joxe yépp, tegtal yi ñu ci wax yépp, mu dem ba agsiwaat fii nga xamante ne tey day gën a firndeel loolu. Kon ñi ngi ñaan Yàlla mu yàgg Di ñaanal Cheikh Modou Mahfous ak Cheikh Abdoul Ahad mi nga xamante ne bi, dégg nga, sama rak yor liggéey bi, di ci liggéey liggéey bu rafet, lépp rek ngir génn xam-xam. Di sant sëñ Cheikhouna mi nga xamante ne bi, sëñ Cheikhouna kii Abdoul Wadoud, ci xam-xam bu rafet bi. Sëñ Maodo Mahfous mi ngi lay sant, ndax wax dëgg Yàlla waxtaan nga fi tey loo xamante ne bi ku ne mën a jéggi sa bopp. Man dama doon laaj sax, man kon su ma solaa doon sama mbaxana mi, yow noo koy tuddee? Sama mbaxana maa ngi ma summi nii bi may wax ak yow, su ma ko solee nii fi ñu toll, ndax kon tey loolu maanaam nuñ koy tuddee te fekkoon ma summi woon ko. Kon loolu maa ngi toog ci suuf, ñenn ñaa ngi toog ci kaw. Kon lépp yow da nga ñoo décomplexé, da nga ñoo won encore aw yoon. Cheikh Modou Mahfous loolu la yaakaaroon ci yow, jaar ko ci sëñ Cheikh Abdoul Ahad. Mboolem nag ba weer wi tàmbalee lañ tàmbalee def ay waxtaane xam-xam, di maanaam jokku bokk, dégg nga. Barki démb sëñ Mbàkke Kanni ak sëñ Masamba Kanni moom lañ fi doon waxtaanee, ak yeneen xam waxtaane xam-xam yépp yi nga xamante ne bi lu kon day wane ne comme mbirum sëñ Tuubaa moo demee noonu. Inni ujaahid bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shahidu. Kon ñi ngi leen di ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Tey ma sàkkuwaat ci tam sama mbokk yi nga xamante ne bii maanaam ñun ñoo war a gunge leen, te Yàlla na yàgg lool ànd ak li yéen, dégg nga, te ñaan Yàlla lépp loo xamante ne moom ngeen gërëm loo ngeen di ko gis ci ñun, te bu leen gis ci ñun lenn loo xamante ne bii dina leen naqari wala mu doon leen gënalut. Def naa ne bu ngeen ko ñaanee dina ko am, ndax loolu lépp lu ci barke ak mag ñi la. Kon ñu ngi ñaan la Cheikh Modou Mountakha, Yàlla bàyyi ko fi te mu yàgg fi te wér, te ñu ànd kook moom, ndax kat ak yàggam fi lu amal njëriñ diine la. Kon defe naa loolu rek laa amoon lu ma ci wax, ndax tey damaa xaw a jaxasoo ba sax maanaam xawma lu may wax sax, wax dëgg Yàlla. Jërë ngeen jëf, waaw.
Jërëjëf. Sëriñ bi nee na ñu ñaan. Sëriñ bi nee na ñu ñaan. Kon sëñ Modou, Cheikh Mamadou Lamine, sëñ Baara nag wax na lu am solo, nee na bis bi continuité la ci màggalu sëñ Souhaïbou. Sëñ Xaadim, bu ñu demee ñu waajaat ko bokk déwén. Am na lu mu wax de. Ay ci bismillah, ñu ñaan, ñu ñaan. Kon Cheikh Mamadou Lamine Baara mooy ñaan. Yal nañ fi teewaat déwén. Buñ fàtte bis bi nag, alxamis la, ñun ñëpp ñu ñëwandoo. Amin, barke Seexul Xadim. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Seexam, sëñ Seex Aliou.